Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadyihi ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak tàgg bu baax Mawlana Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, ñaan sunu Boroom mu taas ñu ci barkeem bi barakati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa te di ko ndokkeel, di ko ñaanal suñu Borom may ko gudd fan ak wér, di nuyu jullit yépp ak fu ñu mën a nekk. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñëwaat nañ ci jataay yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma da leen koy defal ci weeru koor. Tey jii di fukkeelu fan ak ñaar ci weer wi. Kon ñi ngi ci fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi, di fukki fan yi yërmande, di ñaan suñu Borom mu yërëm ñu, jéggal ñu suñuy bakkaar, barakati Xaadim Rasul. Ñi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di nuyu bokk yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñi ñuy topp ci MKTV wala As-Samadiyya TV, Timis Lamp Fall télévision, ak rajo yi nga xam ne ñooy jokkoo ak ñoom, ak site internet yi nga xam ne dañuy jokkoo ak site internet bii tamit. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu rajo yi ak télévision yépp rek, di leen indil tomb boo xam ne ni ñu leen ko waxe woon démb, dañuy jàngat xasida gu am solo goo xam ne bokk na ci xasida yi nga xam ne am na solo lool te am histoire ci yoon wi, te am barke te bari njariñ. Waaye xasida gi nag dafa làmboo tamit ak dëkk bii di Touba, muy Matlabul Fawzayni. Xam ngeen ne sëriñ bi bi mu sancee dëkk bi la taalif xasida googu di xasida ak Matlabul Fawzayni, ngir lépp loo xam ne bëgg na dëkk bi mel ko, mu ñaan boroomam mu melal ko noonu. Lu mu ci soxla tamit ci wàllu kaaraange lépp mu ñaan ko ci, waaye soxla yi nga xam ne am na ko ci bëgg ku fi dëkk mel noonu it lépp mu daxañ ko ci biir xasida googu. Kon dafay mel ne suñuy waxtaanee xasida gi, ñi ngi waxtaane Touba, ñi ngi waxtaane it ku dëkk Touba nu mu war a mel, waaye nan nga ko war a wormaale. Kan moo war a def waxtaan wi? Am na solo, ndax mbir mu nekk it jox ko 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 xam te man ko daf ci am solo. Muy sëriñ Mamor Mbakke moom sëriñ Amdi Gaawaan moom sëriñ Seex Asta Walo moom Mamor Jaara. Kon jàpp naa ne suñ ko tuddee askanam danañ xam ne fii la bokk te war naa waxtaane tomb. Waaye tamit di sëtu sëriñ Bousso bi tamit ci wet. Waaye loolu rek du doy ci ñun ñuy tànn kuy di war a def waxtaan fii. Duñ ko tànnee ci loolu ci wet googu rek, waaye dañ koy tànn ci koo xam ne góorgóorlu na ci am njàng ba xam ca lam ca war a xam, waaye doon gëstukat, doon bindkat tamit, doon koo xam ne ku gëstu la ci yoon wi, gëstu ci njàngaleem sëriñ bi lool. Kon am nañ yaakaar bu baax a baax a baax ci ni mu ko daa defee ci at yi weesu yépp, ci ne incha allah yal na ko Yàlla defal tawféex ak taysiir ba mu jooxe ko nu raw ni mu ko daa jooxe. Kon sëriñ Mamoor Mbàkke Amdi moomu moo war a def waxtaan wi. War ñu koo tënkal nag ci ñetti tomb. Bi ci njëkk, danañu waxtaanal ci Touba ci boppam, maanaam jëmmi dëkk bi ci boppam, fi ko sëriñ bi tegoon ak dëkk bi nit ñi war nañoo xam dëgg-dëgg dëkk bi, rawatina ñun ñi fi dëkk. Su noppee nag danañu gaaral xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Matlabul Fawzayni, danañu ko gaaral. Waaye su noppee nag dana waxtaan tamit ci tomb mujj bi, muy ñi nga xam ne ñooy waa Touba, ñun ñi dëkke Touba, nan lañu war a mel ak yan comportement lañu war a am. Waaye loolu lépp tamit nag dafa fekk na mi ngi koy tibbe ci biir xasida gii di Matlabul Fawzayni. Kon jàpp naa ne ñetti tomb yooyu la ñu war a waxtaanal. Kon dañuy njëkkante ak waxtu yi jox ko, ndax waxtaan wi ñuy xaar ci moom am na solo. Su ko defee mu tubb ci waxtaan yi.
Sëñ Maam Mor, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di leen siyaare bu baax ci weeru màgg bi ñu nekk, muy weeru koor, ci barab bu màgg bi ñu nekk, muy néegu suñu borom subhaanahu wa taala, waaye di jumaay Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Nuyoo boobu ak siyaare bi nag ñu koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal lool mu yàgg fi te ànd ak wér, ba mboolem naal yi mu am ngir liggéeyal ko sëriñ bi mu def ci lu kawe njortam. Di siyaare bu baax waa daairatu Muxaddamatul Xidma ki nga xam ne ñoom la sëriñ bi féetale fii, ñuy taxawu barab bi te di ci def seen kem kattan, ci njiitul suñu sëriñ, suñu nijaay di sëriñ Afiya ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoom la ko àndal. Di sant bu baax sëriñ Abdou Lahad ci ni mu tàmbalee waxtaan wi. Bari na ci yoo xam ne waroon naa ko wax, jàpp naa ne sax ni mu ko ubbee rek dinaa mën a doy loolu ngir njëkkante ak waxtu wi. Di wax it ne tomb bi tomb bu am solo la. Ñoo ngi sant bu baax daayira bi ci bii ak yi ko jiitoog yi ciy topp yépp rek, ngir jamono ju ne tomb yi ñu tànn ñi ngi koy xool mu doon yooyu war naa mën a jural njaboot gi njariñ bu baax a baax, mag ñi mën cee fàttalikoo, ndaw ñi mën cee jànge. Thème bi sëriñ Abdou Lahad wax muy xasiida ak Matlabul Fawzayni, moom la ñuy gaaral rek, gaaral gu gàtt. Xam naa ne sax moom ci njëlbeen dina baax moo wax ne ñëwuma fi ngir wax lu kenn xamut ci xasida gi. Loolu moom képp koo xam ne da ngaa ñëwoon ngir dégg loo xamut, yaakaar naa ne ngir gañe waxtu wi mën ngaa dellu rek bala laa dog di fekk àll. Ñëwuma fi ngir wax lu kenn xamutoon, damay ñëw rek ngir wax li ma baaxoo dégg fii rek ñu di ko wax. Loolu rek laa ñëw ngir wax siwaat ko. Ci waxtaan wi, ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, mën nañ koo def ci ñetti tomb yooyu. Bu njëkk bi mooy Matlabul Fawzayni am na ñaari wàll yu bokkut. Am na li ñuy wax jaane fikri bi, mooy xalaat wala yi sëriñ bi dëxëñ ci biir, mu doon yoo xam ne dañ ko war a jëmmal. Loolu ak wet la ci xasida gi. Donte am na geneen wet goo xam ne liñ koy waxtaane bariwut, muy jaanib ruuxaani bi wala irfaani gi, googi diggu xóot goo xam ne mel na ne suñu mag ñi sax wet googu lañ gënoon a bàyyi xel ci xasida gi ñoom. Waaye wet gu njëkk gi xëy na ni ñu bindee thème bi ci laay gën a jooyal waxtaanu jëm, te mooy yi ci sëriñ bi def ci biir xasida gi ba noppi. Bu waxtu wi desee lu ci xaj rek ñu xaj-xajal ko ci. Loolu nag mëne su ko waxtaanee te waxuñu Tuubaa gi nga xam ne fi la sëriñ bi bindee xasida gi. Moo tax tomb mu njëkk bi ñu bëgg cee waxtaanee Tuubaa rek ak sanc gi ak wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi moom la ko joxoon ak jubluwaay yi mu ci amoon bi mu fiy ñëw. Su ko defee ñaareelu tomb bi, ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, ñu gaaral ci xasida gi gaaral bu gaaw rek. Ci ñetteel bi nag ñu juqi ci biir xasida gi yoo xam ne sëriñ bi junj na ko ci wax nu mu bëgg dëkk bi mel ko ak ñi ne ci dëkk bi it nu mu bëgg ñu mel ko. Kon ci tomb bu njëkk bi te mooy Tuubaa, ñu waxtaane ko, dana am solo bala ñoo dugg ci xasida gi, ndax dina tax ñu xam dayoo bi xasida gi am dëgg-dëgg. Tuubaa xam ngeen ne mooy ñaareelu dëkk bi sëriñ bi sanc ko ci atum li ñu gën a miin muy atum 1306, muy Wachachine di 1888. Bi mu ko sancee it, Touba di dëkk bi, waaye ak kër gu nekkoon ci biir dëkk bi, muy fii ñu nekk tey, muy fii jumaa ji ne, di kër goo xam ne wax nañ ne guddee woon na 90 mètre, yaatoo 60, muy kër gi nga xam ne fi la sëriñ bi féete woon. Waaye amoon na fi geneen kër gu mu tuddee Daarul Xuddus, nga xam ne fa la daan defee ay xalwaag yu dem na yu demee ni ki noonu, donte am na ñu fa nekkoon sax ci njaboot gi. Ak Daarul Rahman, muy fii kër sëriñ Chouaïb bu nekkoon, daan na fa dalal ñu bari ci ay gan, rawatina lu mel ne borom xam-xam yi daan jóge gànnaar ak yooyu. Ak Daarul Minan gi nga xam ne it daana fa nekk guddi neneen di def ay jaamu Yàlla ak di fa dalal ci yenn ci kilifa yi nga xam ne daan nañ fi ñëw di ko seetsi. Loolu lépp boo ko boolee nag ci biir bu ñu waxee Touba mooy dëkk boobu noonu. Ñu gis ne kon bi mu ko sancee muy dëkk bi am fi kër yooyu muy Touba Daaru Salaam, Daarul Astaghfirullah, Touba Daarul Xuddus, Daarul Rahman ak Daarul Minan. Xasida gi it mu bind ko tuddee ko Matlabul Fawzayni. Nga gis ne tur yooyu yëpp sëriñ bi da koy yum tànn lay doon. Xëy na moom askan wi mu bokkoon, li ñu baaxoo woon mooy rek dëkk bu ñu sanc ñu delloo ko ci seeni askan wala ci seeni sant. Bari na lool ci biir Sénégal Ay dëkk yoo xam ne Mbàkke la tàmbalee, Mbàkke Sañanka, Mbàkke Bawol gi mu gënee àdduna moom, Mbàkke Kajoor gi mu wootee yoon wi, yooyu yëpp mënoon naa def noonu rek bi mu sancee, te loolu it dara nekku ci. Waaye bi mu ñëwee xëy na gisin wu wuute bi mu am tax na ba faaw du mën a jaar ci yoon wi ñëpp jaar, mu jël lépp delloo ko ca cosaan la, mooy ci suñu borom subhaanahu wa taala. Dëkk bi mu njëkk a sanc mu tuddee ko Daaru Salaam, muy kër suñu borom, muy kërug jàmm, muy aljana. Waaye dëkk bi ci topp it di Tuubaa gi, di garab gu nekk ci biir aljana, muy wéy Daarul Xuddus, Daarul Mannaan, Daarul Raxmaan ak yooyu. Sëriñ bi boo delloo ci tur yi muy tànn ci ay dëkkam wala ci ay téere yi muy taalif, li ci ëpp dana am ñett yoo ciy seetlu. Lu njëkk li mooy wetug diine gi ak wetug ruuxaane gi da ko ci yitteel lool lool lool. Booy xool ci dëkk yi gis nga Daaru Salaam, Tuubaa, Daarul Xuddus ak yu ni mel. Sooy xool ci mbind yi da ngay gis moom it anam gu mel noonu rek la ci waxee, lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, lu mel ne Masaalikul Jinaan, muy yoon yi nga xam ne moo jëm aljana, lu mel ne Jazbul Xuluub, li ñoddi xol yi jëmee ko ci suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne umpalewul dara. Yooyu yëpp tur wi connotation bi rek da nga ci xamee sëñ bi am na lu mu bëgg a def ci bopp yi ci tur yi rek, tur yi ni mu koy tànnee. Waaye beneen anam it dana feeñ ci tur yi muy tànn, mooy wàllu jikko ni mu koy yittewoo, rawatina ci téere yi muy taalif. Da ngay gis lu mel ne al abraar, xisnul abraar, lu mel ne al mutadarriin, tuhfatul mutadarriin, ak yu demee ni ki noonu, yoo xam ne sëñ bi saa buy tànn da ngay gis ne wàllu jikko yitteel na ko lool ci biir mbind mi. Al muhtadin, kanzul muhtadin. Ni ki noonu it ni mu yittewoo jikko yi, dana yittewoo wane ne gisin bi mu am ci àdduna mooy ab jumtuwaay la bu nit ki di jaar ngir defar ci ëllëgam. Moo tax lu indi texeeg àdduna ak àllaaxira da koy yitteel lool ci yi muy wax. Lu mel ne Matlabul Fawzayni gii ñuy wax, muy li ñuy sàkkoo wala sàkku texeeg ñaari texe yi, muy texeeg àdduna ak àllaaxira, lu mel ne Nuuru Daarayni, Xijaabu Daarayni, bëri na lu sëñ bi di wax ci yooyu lu mu koy wax. Ba ci sax gis ngeen bind yi lu mu ay maraaxib ak yooyu, fil xaali wal maali, li mu bëree lu mu ko ciy wax. Nga xam ne rek moom gisin yu am daa wute lool ak ñi ko jiitu woon ci ahlu tasawuf, ci jublu rek ëllëg, bàyyi àdduna ji ba mu ëpp. Moo tax ngeen di gis lu mel ne jaawartu, lu mel noonu rek la ci wax: axasu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Mooy àdduna bi da koy def jumtuwaay boo xam ne rek, wala waruwaay boo xam ne da ci war a jaar ngir jël yóbbal bu mu yóbbaale ëllëg. Loolu kon moo ko indi woon fii ci dëkk bi di Touba. Bi mu ko sancee it, lenn képp képp moo taxoon mu sanc ko, mooy jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax téeram boobu mu bind tuddee ko ad-du'aul kabir, donte ginnaaw bi yeesalaat na ko, am na ñu jàpp na sax Hisnul Abraar la. Bi mu koy bind muy rek du'aul kabir gi laa bëgg a wax ca biir, xam nga junñu ne ci loolu suñu borom: allahumma innaka xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii. Suñu borom, yow kat yaa ma wommat ba indi ma ci suuf si nga xam ne, subhaanallah, yaa ma wommat ba indi ma ci suuf si nga xam ne yow yaa ma ko tànnal, yow yaa ma ko tànnal, ixtartaha lii. Ne ko bi ma fi ñëwee def naa fi ñaari kër yoo xam ne lenn képp a tax ma def ko fi, mooy jaamu la ngën gi jaamu, li abadu ko fihima bil imaani wal islaami wal ihsaani. Ne ko nag kon li ma lay ñaan rek mooy nga xam ne ñoom tuddee naa leen Daaru Salaam wa Tuuba, wa sammaytuhuma Daara Salaami wa Tuuba tabarrukan bihima. Maa ngi leen tuddee Daaru Salaam ak Tuuba, li ma ci jublu nag di ko barkeeloo ci seen turandoo ya, ndax Daaru Salaam mooy aljana, Tuuba mooy garab gu nekk ci biir aljana. Mu ne ko li ma ci jublu nag mooy di ko barkeeloo ci seen turandoo yooyu. Kon maa ngi lay ñaan faj'alhuma bi fadlika wa bi jaahi rasulillahi wa bi jaahi wasilati ilayka sallallahu alayhi wa sallam saalimatayni gaanimatayni. Maa ngi lay ñaan nga def fi ñaar yooyu, muy al ghunmu wa salaama, maa wala boog as-salaamatu wal ghunmu, nañu am jàmm, nañu am xéewal tamit. Kon leeral na ne dëkk bi loolu rek moo ko fi indi woon, te mooy ñëw ngir jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu sax gis ngeen ci biir xasida gi, bi mu ñëwee ba sanc ko rek, bi muy junj suñu borom fa xumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Fa xumtu ne ko nag, fa xumtu majzuban ilayka, jug naa nga ñoddi ma jëmee si ma ci sa bopp, min ka tey ci yow laa jóge woon, bika te it ci sa ndimbal rek laay jaaree ñëw, muy laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bika alayka, te it ci yow rek laay wakkilu, muy tawakkaltu ala Allah, wa raditu anka. Ne ko te nag loolu maa ngi la ciy gërëm, te lu ci topp rek gërëm naa ci li war a ñëw lépp. Mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka, summa ilayka laa ila sirwaaka, summa ilayka laa ila siwaaka, xad sirtu lamma lam ajid sharwaaka. Bi ma xoolee ba gis ne yow rek yaa fi nekk nag, banaa lépp lu dul yow te jublu la. Ndax xam ngeen sëñ bi ci dundam bi mu ñëwee Touba, loolu ci beneen étape bu bees la dundaat moom, la duggaat moom sëriñ bi, soppi ni mu doon jàppee mbir yi, soppi ni mu taxawaayam, soppi doxalinam. Loolu kon danañ ci xamee rek jubluwaay bi nga xam ne sëriñ bi moom la amoon bi muy Dugg si bi muy sanc sa dëkk bi. Xéewal yooyu nga xam ne suñu borom baaxee nag ko nag ci jot gi mu jot ci dëkk bi, ndax xam ngeen sëñ Modou Khary Bousso, maami sëñ Abdou Lahad mi, am na jotaay bu mu séq ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, te sëñ bi doon ko ci nettali ay nettali yu bari. Am na bu mu ko ca wax ne ko Tuubaa kat li tax ma bëgg ko bëggin wu kawe wii nii, li ko waral mooy suñ borom dafa dajale woon xejjam yépp, wan leen tawféex ji ci dëkk bi, ji ci barab bi, ñëpp bëgg ko. Bi ko ñëpp bëggee, ku ne bëgg ko, suñ borom ne leen léegi ginnaaw demee na noonu, da ngeen di bàyyi suuf si mu tànnal boppam. Nee na suuf si tànn ma man. Sëñ bi nee na looloo tax bëggeel gu foor googu am suñu diggante man ak dëkk bi, looloo ko waral. Xam ngeen jamono ji mu nekkee njaareem, am na jamono joo xam ne sax ndox mi muy jëfandikoo sax fii lañ koy rootee, te ba ñuy àgg njaareem du laal suuf. Ba ni mu xëyee ne suñ borom xamal na ko ne ko li mu ko defal ci ndoxum Tuubaa defal na ko ci teen boobu nekkoon ci biir kër gi. Kon loolu di wane fonkeel gi mu fonkoon dëkk bi moom sëriñ bi. Loolu nag moo tax ba bi mu fi ñëwee mu jàpp ne xéewal gi mu doon wut yëpp jot na ci. Fa juttal yow ma bi xayri mi na ni waxuttani ila iqtifaa sunani, jox nga ma xéewal yi gën a mag tey doomal nga ma ba fii nga xam ne dinaa fi mën a jaamoo Yàlla ngën gi jaamu. Kon sëñ bi li ko indi woon fii rek mooy barab bu mu jaamoo Yàlla, waaye barab boo xam ne dafiy mën a jëmmal li nga xam ne moom la indi woon. Ndax sëñ Tuubaa bi muy doog a ñëw radiyallahu anhu, barab bu mel ne Tuubaa mënu ko woon a ñàkk. Moo tax wër na ko lu mat 5 at ba 6 yoo xam ne bi mu wootee ba ni muy agsee Tuubaa, barab bu mel noonu lay wut, barab boo xam ne dina fi mën a nekk mook njaboot gi nga xam ne ñoom la ñoo ko wuy si ci woote bi mu woote, ngir mu ànd ak ñoom ci yoonu siraatal mustaqim ak yoon wi nga xam ne moom la indi. Mënutoon a ñàkk lu mel noonu it, ndax bi ci njëkk mooy moom dafa ñëwoon ngir yeesal diine ak wommat mbooloo mu bari ci yoon woowu nga mooy nga xam ne mooy yoon wi mu sóobu woon. Loolu benn la. Ñaareel bi it, yoonu tarbiya wi mu indi woon du woon luñ miin ci fi mu ne, te li doomu aadama baaxoo mooy saa bu gisee lu bees ci fi mu ne, loolu choc danay faral di am ci diggante ñi ci bokk ak ñi ci bokkut. Kon mënutoon a ñàkk barab bu mel noonu. Loolu moo tax yoon wi, donte Mbàkke Kajoor gi waajuram sancoon fa la ko wootee, waaye diir bu gàtt la fa ne, gis ne jaxasoo bi munta we ànd ak li mu bëgg moom ci tarbiya dëgg-dëgg. Mu ànd ak mbooloo mu néew moom àndaloon ñëw Mbàkke Bawol gi nga xam ne fi la sañ, fi la feeñee jamono. Diggante bu gàtt la fa nekk it, xam ne rek jaxasoo bi bari na te bëgg wéet gi mu bëgg mënagu ko am. Donte foofa nekk na fa ci ñetti barab yu bokkut, waaye fu mu nekk rek xam naa mel ne rek li mu bëgg dëgg amagu ko. Mu jox sëñ bu soobee këram gi mu amoon ci Mbàkke, dem sanc Daaru Salaam. Ba ni mu fa nekkee ab diir it, mel na ne loolu ba léegi topp ko, mu jox ko maam Cheikh Anta rakkam, ñëw sanc ci Tuubaa gi. Ginnaaw bi nga xamee ne wër na ko ba gis ko, ba keroog bi mu ko gisee nag, bi ko mag ñi ñi ko njëkk a gis, bi ñu ko fekkee fii, mu xamal leen ne leen li mu doon wër lépp nag jot na ci bis ni ki tey, ne nañ ko defal fii kër. Ci lañ daal di dem Daaru Salaam indi ay bagages. Xam ngeen jël na ay nangami weer laata askan, laata njaboot gi di doog a ñëw di sanc si fii. Kon loolu mooy historique bu tënku rek ci fi sëriñ bi jaar ba sanc dëkk bi ak li taxoon mu sanc ko, te mooy mënu ko woon a ñàkk a sanc, ndax soxla woon na barab boo xam ne dina fa wéet ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wuy si ci woote bi, ngir mu mën leen a tarbiya, def ci ñoom jikko yi nga xam ne moom la bëggoon. Dëkk boobu nag bi mu ko sancee, dafa mel ne ni mu ko bëggee moom sëriñ bi, dafa bind ak xasida goo xam ne mooy xasida gii ñu war a waxtaane, muy Matlabul Fawzayni, te mooy ñaareelu tomb bii nga xam ne moom laa war a tàmbali nii. Matlabul Fawzayni di xasida goo xam ne sëñ bi nee na ñaar la ci def, mooy addu'a wa shukr, maanaam da ciy sant suñ boroom ci xéewal yi mu ko jot a defal ngir mu dolli ko, di ko ci ñaan ci yeneen yu mu bëgg mu dollil ko ko ci. Xasida gi nag sëñ bi day mel ne ni mu bëgg dëkk bi mel ko, li mu bëgg mu am fi, li mu bëgg waa dëkk bi mel ko ci ay jikko, loolu la dëxëñ ci biir xasida gi. Teewul nag xitaab bi, discours bi, li ci sëñ bi bind dafay xaw ma jagonaal laay wax wala maanaam dafa doon loo xam ne day am ñaari wàll. Maanaam bu jugee ci sëñ bi jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala, loolu ay ñaan la, maanaam ay ñaan la yu muy sàkku, ay talab la. Waaye su jógee ci sëriñ bi jëm ci njaboot gi nag, loolu ay ndigal la yu mu leen di digal ngir ñu góorgóorlu ci ñoom seen kem kàttan ba jëmmal bëgg-bëgg yooyu nga xam ne moom la am ci biir dëkk bi. Kon ñaareelu tomb bi mooy ak gaaral gu gaaw rek ci xasida gii di Matlabul Fawzayni. Xam ngeen tur wi ñi ngi ko tuddee Matlabul Fawzayni, muy sàkku ñaari texe yi, muy texe ak àdduna ak alaaxira, muy masdar mii donte xëy na mënoon naa nekk zarf, waaye fii moom masdar mii lay gën a lëng. Waaye tur wi ko sëriñ bi tuddee, xam ngeen sëriñ bi ci manhaj wala méthode bi nga xam ne moom lay ëpp fu muy jaar di ci tuddee xasida yi, léeg-léeg mu am xasida yoo xam ne tur wi da koy def ci biir bayit yi. Ci misaal lu mel ne jaalibatal maraaxib, samaytuha jaalibatal maraaxib fi ajilin kan ajilin li raaxibi, mu ngi wéy, da koo dugal ci biir. Léeg-léeg mu am tur yoo xam ne da koy ber, doo ko gis ci biir xasida gi, waaye tur la bu muy ber noonu rek. Lu mel ne Matlabul Fawzayni mën na cee bokk, lu mel ne xëy na Jazbul Xulub ak yu mel noonu.
Am na it yoo xam ne sax du leen wutal tur, da leen di bàyyi noonu rek. Léeg-léeg mag ñi nag ñoom xool ci liñ ko tënkee wala yooyu ñu wutal ko di ko woowee noonu. Lu mel ne tey xasida gi ñuy wax jawartu, donte jaawartu la ñu war di wax, lu mel ne loolu dañoo delloo rek ca lañ ko tënkee muy jaawartullah bi kitaabihi ila duxuli jannata. Kon sëriñ bi tuddee ko Matlabul Fawzayni. Jubluwaay bi waxoon naa ko sànq mooy sant suñ boroom ci xew li mu ko defal, di ko ñaan yeneen yu mu bëgg mu dolli ko ko. Taalibe yi nag ñoom war koo déggee ay digal yu leen sëriñ bi jox. Kañ la ko taalif? Bi mu sañcee Touba ba noppi la ko taalif. Fii ci Touba la ko taalifee. Wax nañ ne sax fii ci kër sëriñ Saalix radiyallahu anhu ci biir foofu la ko taalifee. Barab ba sax garab gaa nga fa woon, barab ba ba léegi keesu Matlabul Fawzayni lañ koy woowee, muy fii ci kër sëriñ Saalix. Kon soriwuñu dara fi ko sëriñ bi taalifee. Kon fi sëriñ bi taalifee xasida gi soriwuñu dara. Xasida gi it ci baxru rajaz la ko sëriñ bi bind. Li mu bëy di ci nekk it mën na 200 bayit ak 36. 200 bayit ak 36 moo ne ci biir xasida gi, tolloog li mu kun fayakun. Loolu xam naa ñoom sëñ Isaa ñoom ñoo may gën a xam yooyu. Bu dee tënku xasida gi it ne ko sëñ bi tabaxe, ni mu ko bindee mooy dafa def genn tarjumaan ci njëlbeen gi, teg ci bayit yi mu 236 yi, defaat geneen tarjumaan ci mujj gi. Xam ngeen sëñ bi it ci tarjumaan yooyu li ñuy woowee tarjumaan ñun, loolu am na nu mu ko baaxoo def ci xasida yi. Léeg-léeg nga gis xasida goo xam ne du am tarjumaan ci njëlbeen gi, du ko am ci mujj gi. Léeg-léeg nga gis goo xam ne ci njëlbeen gi dong lay def tarjumaan, mujj ga du ko am. Léeg-léeg mu am joo xam ne ca mujj ga la koy def, waaye du ko def ci njëlbeen gi. Léeg-léeg mu am goo xam ne da koy def ci njëlbeen gi, def ko ci mujj gi. Damay tënk nii rek ne kon bu ci ne danaa ci mën a joxe misaal. Matlabul Fawzayni nag am na genn ci njëlbeen gi, am na genn ci mujj gi. Moo tax gu njëkk gi da koo tàmbale rek ni mu baaxoo tàmbale, mustu ci seytaane, wax bismillaahi rahmaani rahiim, indi ay ñaan yu ñu xam ci sunna, yoo xam ne ay muslaay la, ak yenn ci ay ayat quraaniya, ay ñaan yoo xam ne bokk na ci sax yi ci gën a bari yooyu Seydina Ibrahim alayhi salaam doon wax bi muy sañci Makka. Yooyu la ci indi. Yenn yi sax dañ koy baamu, indi suratul Qadr, indi suratu Xuraysh, lu ci nekk ñu di ko baamu. Bi mu noppee nag mu indi 11 aaya yoo xam ne mooy yooyu moo waxoon, nga xam ne yi ci ëpp ci ñaani Seydina Ibrahima yooyu la. Bi mu noppee nag mu ne suñu borom, yow kat wax nga te loo wax dëgg la, te it loo digge di nga ko def. Yaa ne nag ñaan leen ma, woo leen ma, ma wuyu leen. Yaa ne it su ngeen ma santee dinaa leen dolli. Kon maa ngi lay ñaan te di la sant ci xasida gi, tey ñaan mboolem lu ma ci wax nga nangul ma ko. Bi mu demee ba ca mujj ga it, bi mu indee xasida gi ba mu jeex, mu ne ko suñu borom, yow kat yaa waxoon te lépp loo wax di nga ko def, te loo diggee it, loo wax dëgg la, te loo diggee di nga ko def. Kon nag yaa waxoon ne man jege naa ko ma woo dinaa ko wuyu. Kon woo naa la fii, maa ngi lay ñaan nga wuyu ma ci xasida gi li ma la ci wax. Loo diggee it di nga ko def. Kon maa ngi lay ñaan mboolem lu ma la ñaan ci xasida gi nga may ma ko, mboolem lu ma la ñaan ci nga musal ma ci xasida gi nga musal ma ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu noppee mu indi 15 bayit yoo xam ne bu ci ne rabbana la tàmbale wala rabbi, di ay ñaan yoo xam Seydina Ibrahima ak yeneen yonent yi fi jaaroon ñaan yu ñu doon ñaan seen borom, mu jël yooyu barkeelu ca, ne ko nag maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ne danga ñu ciy teqale seetaan ak lu ànd ak moom ba faaw, taxaliñu ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ñu ci biiram ba faaw, te may ñu mujj gu rafet, daal di koy tëj. Kon noonu la sëriñ bi tënkee xasida gi. Fonk na loolu Tuubaa, fës na loolu ci biir xasida gi. Bëri na it ay tur yu mu ko ciy woowee. Boo demee ci biir xasida gi am na 10 tur yu bokkut yoo xam ne bu ci ne sëñ bi dana ko woowee dëkk bi, maanaam du ko woowee Touba rek. Touba sax yaakaar naa benn yoon rek la rot ci xasida gi, muy wajal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Yi ci des yëpp yeneen tur la koy woowee. Dina ko woowee alxarim, xima, albina, binaiya, maskani, almaskan, daar, daari, albalad. Yooyu yëpp dina ko woowee. Bi ma koy xool mën na 37 yoon yoo xam ne woowee na ko ci ay tur yooyu noonu, xeet yooyu ci biir xasida gi. Am na it ay tomb yu wuute yoo xam ne sëñ bi tudd na ko ci biir xasida gi. Bi may xool rek li mu yoon yi mu ci tudd suñ borom subhaanahu wa taala di ko ci woo, nga xam ne da ko ci woo ci tur yaa nangam, yooyu mat na 100 yoon ak 33, 34 yoo xam ne woo na ko suñ borom ci turam. Wàllu xam-xam sëñ bi yitte woo na ko lool ci biir dëkk bi, ci anam gu leer ñaan na ko ci 20 yoon yu bokkut yoo xam ne ci ay barab yu bokkut yoo xam ne xam-xam la ci ñaan ci biir dëkk bi. Xam-xam boobu sëñ bi wax it lim ci jublu mooy ñu jëfee ko. Moo tax jëfe gi moo gën a fes. Jëfe gi ci biir xasida gi sëñ bi tudd na ko ci 70 barab ak juróom-ñeent yu bokkut yoo xam ne gu ci ne ci jëfe xam-xam la ciy ñaan. Maanaam jëfe xam-xam mooy jaamu Yàlla laa bëgg a wax, jaamu Yàlla lu mat 70 yoon ak juróom-ñeent. Teewut lim fonk sunna tax ba fonk diine mu beraat sunna Di ñaan ñuy roy sunna, ñuy jëfee sunna lu mat 10 yoon yu bokkut ci biir xasida gi ba tey. Yooyu yëpp nag li ci jullit bi di jëlee mooy ay jikko yu rafet. Moo tax jikko yi sëriñ bi tudd na ko lu mat 70 yoon yu bokkut ci ay jikko yu bokkut moom. Maandu, ragal Yàlla, am yërmande, tabe ak yu ni mel ci 70 yoon yu bokkut. Ñaan na ay yoon it jàmm am ci biir dëkk bi, jàmm am fi ak dal am fi ci juróom-ñeenti barab yu bokkut. Nekk noonu wér-gu-yaram juróom-ñaari yoon yu bokkut, lu jëm ci wàllu koom 12 yoon. Ak nag yeneen yoo xam ne damaa mujj rek ne naa bàyyi ndax bëgguma woon mu génne ma ci li ma tax a jóg dëgg-dëgg. Kon juróom-ñett yooyu moom laa ci doon fésal rek, donte des na yeneen ñeent yoo xam ne dama ko mujj bàyyi noonu yaakaar naa. Juróom-ñett yooyu nag xam naa gën cee yaatal sax dina xaw a xat, waaye ci juróom yu njëkk yi dinaa ci mën a taxaw, te mooy doon ñetteelu tomb bi, muy Touba ak waa Touba ni sëriñ bi bëgg ñu mel, te lépp di jóge ci biir xasida gi. Loolu kon mën nañ cee jël juróomi tomb yu bokkut. Bu njëkk bi mooy lu jëm ci wàllu kaaraange ci biir dëkk bi. Ñaareel bi lu jëm ci wàllu ay xéewal, maanaam am koom. Yooyu liñ koy doyee. Ñetteel bi mooy lu jëm ci wàllu xam-xam. Ñeenteel bi lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla, ndax xam-xam it jëfee ko lañ koy doyee. Juróomeel bi mooy jëfe xam-xam li muy jural jullit bi, te mooy ay jikkoy rafet. Kon mooy jikkoy rafet juróom yooyu li ci sëñ bi tudd te ne bëgg na mu dëkk bi am ko. Dëkk bi ñëwaguma ci waa dëkk bi. Bu njëkk bi di wàllu sécurité, mën nañ ko woowee noonu. Loolu am na ay anam yu wuute yuñ ci mën a waxtaane. Sécurité ci wàllu barab bi, sécurité ci wàllu ba ci li ñuy jëfandikoo, waaye sécurité ci seen wàllu pas-pas, maanaam lu leen sàmmal seen pas-pas ba dara du ko kooj, dara du ko rax. Loolu it sëriñ bi ñaan na ko ay yoon ci biir xasida gi. Bu dee lu jëm ci kaaraange nii rek ci barab bi, ci juróom-ñeenti barab yu bokkut sëriñ bi mi ngi ko ci tudd. Am na foo xam ne mi ngi ñaan suñu boroom mu aaral ko dëkk bi ci mbooleem xeeti ay ak mbooleem xeeti lu ñu war a muslu rek. Te kon te loolu nag ma ko gaalanteel ba faaw, wañal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina. Ne ko maa ngi lay ñaan kat suñu dëkk bi nga aaral ma ko, def ko muy fu wóor, muy fu sàmm, te loolu nga féetewal ma ko. Bayit wii Sëñ Isaa Géey mii moo ma njëkk a leeral ne Cheikh Sidi Muxtaar mu Cheikh Sidi Muhammad moom Cheikh Sidi el Kabir moo wax bayit yi ci ay bayit yu mu def. Cheikh Sidi Muhammad mooy bàyyi Cheikh Sidi Baba. Sëñ Isaa Géey mii moo ma njëkk a leeral loolu, ci wala ko njëkk a déggee. Waaye ni mu ñaanee loolu it, ñaan na suñ borom dëkk bi ne ko mbooleem kàccoor yi ak ñi nga xam ne xaw ma ay woyu la ñu doon wala ay sàmba booy daal, ñooñu ñëpp suñ borom musal ci dëkk bi. Wa maskani sallim min al fujjaari wam nun ala al ahli bi maa in jaari. Ne ko maa ngi lay ñaan sama dëkk bi nga musal ko ci mbooleem ñi nga xam ne ay kàccoor lañ ak ñi nga xam ne ay yàqkat lañ. Bayit wi it wax nañ ne moo jiitu sax xasida gi moom far, ndax nee nañ am na bis ñeen bi sëñ bi doog a sañ ci dëkk bi, ñenn ci mbokki taalibe ñu demoon di wuti ndox, ndax boobu dëkk bi manqué woon na ndox lool. Fii ci boori mbal bu ñu fay wuti ndox, xëy na am na ñu ñu fa fekk ci ay sàmm, ñooñu yaataluñ leen ci ndox mi, dàq leen, génne leen ay ngànnaay. Biñ ñëwee ci sëriñ bi wax ko, ci la sëriñ bi wax bayit wi, wa maskani sallim min al fujjaari wam nun ala al ahli bi maa in jaari, te ne nañ booba defagul xasida gi. Waaye it ba léegi ci wàllu kaaraange ñaan na suñ borom ne ko sa mbalaanum kiiraay moomu nga xam ne kooku muur mu mucc, maa ngi lay ñaan nga muural ma ko, sàngal ma ci dëkk bi ak mboolem ku ne ci biir dëkk bi. Wadrib suraadiqaati xifzika ala daari wa ma fiha jamian musjala. Maa ngi lay ñaan dëkk bi ak mboolem ko fi ne nga sàng leen sa mbalaanum kiiraay moomu nga xam ne kooko sàng rek mu mucc. Waaye ba ci xeeti mala yi sax muy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu musal ko, musal dëkk bi ci seen ay fax mi ximaaya liyakun xisnan xasin an kulli zi naabin wa zufrin kulla xiin bika aqadtu ya ilahi alxasada wa xayatan wa aqraban wa aswada. Ne ko kat maa ngi lay ñaan nga aar dëkk bi, musal ko sax ci lépp loo xam ne rek ci gàttal lépp luy fette baa muy màtte baa muy fàdde, yooyu yépp nga musal ma ko ci. Ba tudd ko sax ne ko gaynde yi sax lugg na leen wala jat na leen, doxal na seen diggante ak ñoom. Loolu moom fii sëñ bi doon bindee xasida gi rek feeñ na ci, ndax fii di ko sëriñ Saalix mu ko doon bindee wax nañ ne gaynde dàq na fi ay njaay àll ba mu ñëw, njaay àll gi làqatu ci ginnaaw sëriñ bi ci fi mu taalifee xasida gi. Gaynde gi dëpp. Wax nañ ne sëriñ Saalix doon na nettali ne gaynde gi xel wi mu doon dawee bi mu ñëwee ba jub sëñ bi, Ni mu freiné, poussière bi dafa jug ba laal sëñ bi sax, ndax taxaw bu am doole bi mu taxawee. Te loolu fi sëñ bi doon bindee xasida gi, te it lu ko jiitu sax, lu jiitu lii ci 4 at wala yooyu defoon na ko ca Mbàkke Bawol, ci ba muy taalif Masaalikul Jinaan, ci loo xam ne sëñ Mbàkke Buso moo ko nettali boppam moom it ne moo ko fekkee. Moo tax bi mu fi jógee ginnaaw bi yëpp tubaab yi jël ko di ko booleeg gaynde, da ngay xam ne rek gisuñu ko xam, bu ñu gisoon ko xam danañ ko booleeg leneen lu dul gaynde moom, ndax gaynde juboon na ko ba tàyyi dëpp te def ko dara. Moo tax keroog bi ñu ko boole gaynde gi it, gis nga sutura si ko ci suñu borom defal. Sëñ bi nettali na ko sëñ Moodu Xari ne bi mu jubee gaynde gi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne Ahmadu taxawal, maa lay jiitu. Nee na diggante boobu ki ma doon yóbbu dane ma xanaa da ngaa ragal gaynde gi moo tax, demal tuuti rek, léegi tey nga xam dee li muy saf. Nee na gaynde gi bi mu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sukk ci suuf daal di jógaat wër ko moom sëñ bi, song waaji foofu la yam moom, waaji foofu la yam. Nee na loolu sëñ mag bi nettali na ko sëñ Moodu Xari ci waxtaan woowu mu seqoon ak moom ci njaareem. Kon loolu yëpp ay yu mën yu ñeent yu ma jukki woon la rek, donte juróom-ñeenti yoon sëñ bi tudd na ko dëkk bi di ko ñaanal kaaraange. Waaye lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram it noonu, kaaraange ci wàllu googu noonu la ko sëriñ bi ñaanee, ngir xam ne wér-gi-yaram li mu bëgg ci bi muy sanc dëkk bi ci njaboot gi mën a jaamu Yàlla gën gi jaamu Yàlla, loolu munta ne bu ñu amul wér-gi-yaram gi nga xam ne moom charte la ngir nit ki mën a dund dund gu baax. Moo tax mu tàmbalee ko ñaan ko ci boppam: yaa man ala anil makaani wal arad, inni saakinun huna wa bi marad, fakun anisi washfini min as-saqam hatta akuna saalikan xayra laqam. Yow kat suñ borom, yow mi nga xam ne kawe nga barab, mboolem yi gaar mbindee fi yow du la gaar, yow dëkk si naa fii waaye nag tawatan ci man, maa ngi lay ñaan nga wéttali ma te defal ma wér-gi-yaram ba ma mën a sóobu ci siraatul mustaqim, mën a jaam Yàlla. Nga xam ne bayit wi sëñ bi leeral na ci ni jullit bi, ni taalibe bi war a jàppee wér-gu-yaram, mooy mu jàppee ko xéewal goo xam ne da koy jëfandikoo ci jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam jumtuwaay bu mu war a jëfandikoo ngir jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Noonu it la ko ñaanee ci biir ci wàllu wér-gu-yaram, ne ko maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci mboolem xeeti balaa yépp te musal ci mboolem jullit ñépp. Wa najjini wal muslimina min balaa wal taxi jusmaaniya fii qabril bila. Loolu it mujj ko sax ñaan ne ko mboolem xeeti balaa yépp ak fépp fu ñu mën a jóge, ndax balaa yi ci ñetti barab rek la ñu mën a jóge, moo tax moo xam ñu jóge ci kaw wala ñu jóge ci suuf wala ñu jóge ci ngelaw li. Mu ne ko fu ñu fi mën a jóge maa ngi lay ñaan nga musal ma ci te musal ci mboolem ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi. Wa kun mu'izana min al wabaa'i wa kulli nazilin min as-samaa'i wa kulli ma yadur wa kulli ma yaduuru fil ardi wa ma baynahuma yakunu ya rabbas sama. Mboolem loo xam ne day wàcc jóge ci asamaan wala muy jóge ci suuf si wala muy wër ci seen diggante mooy ngelaw li, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci te musal ci mboolem koo xam ne dafa dëkk ci dëkk bi. Waaye it ñaan ko ne ko nag maa ngi lay ñaan nga dàq mboolem xeeti balaa yeeg tawat yi ci dëkk bi te nga def fi naan gu teey ak lekk gu teey. Wan fil waba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Maa ngi lay ñaan kat nga dàq fi mboolem xeeti balaa yeeg tawat yépp, waaye nga def fi lekk gu teey ak naan gu teey. Xam ngeen ba léegi fi ñu toll, gis ngeen ci bayit wi sëñ bi dafa lëkkale dàquk xeeti tawat yeeg balaa yi ak teeyuk lekk geeg naan gi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci dëkk bi. Te xam ngeen médecine moderne fi mu ne fi ñu toll mooy wax nañ ne ci wàllu régime alimentaire bi, maanaam li nit ki di jëfandikoo ak li muy ci wàllu lekk daa am jeexit lool ci wàllu wér-gu-yaram yi nga xam ne moom ci wàllu tawat yi nga xam ne da koy dal. Maanaam gis ngeen ne ba ci suñu réew mi sax yenn xeeti tawat yi mi ngi fi tàmbalee bari rek biñ tàmbalee lekk yenn xeeti lekk yi. Maanaam ba ci dugub ji biñ tàmbalee di ko wallu ci machine yi, ci lañ gis ne yenn tawat yi ci la tàmbalee bari ci dëkk bi. Ndax machine bu wal bu ne yaa ngi gis ne tame boobu ñu koy walee day xëy xëy jeex. Léegi loolu jeex fu mu jaar fu dul ci sunguf si suñ laa doon suñ ko defal lañ ko indil rek, yooyu rek ci la jëm. Nga xam ne xeeti tawat yooyu yëpp mi ngi tàmbalee am ci yooyu bi mu duggee ci suñu biir. Moo tax sëñ bi lëkkale na bu baax dàquk tawat yooyu noonu ak tey ak li ñu lekk ak naan gi. Ñetteel bi di lu jëm ci kaaraange ci seen wàllu pas-pas, maanaam lu rawale seen pas-pas. Xam ngeen sëñ bi yittewoo na lool pas-pas yi dara bañ koo kooj, dara bañ koo yàq, dara bañ koo rax. Moo tax gis nga moom sax bi mu ñëwee ci dëkk bi, bi muy sant suñu borom ci njëlbeenu xasida gi rek junj na jëmale foofu: chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Sant naa ko bu baax moom suñu borom kat, ndax womat na ma ba indi ma ci barab bi nga xam ne dàqale na ma fi mboolem loo xam ne gàllankoor la woon ci man. Moom bi mu ñëwee ci dëkk bi rek daa gëm ne li mu doon wut moom jot na ci bis ni ki tey. Moo tax looloo ko indi woon ci dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi.
Daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Moo tax daan wax ne Tuubaa bi mu fi ñëw ñaar la fekk, muy ab wind ak saawo. Te xam ngeen barab bi barab la boo xam kenn mësu fee dëkk. Ba bu ngeen xoolee ci rapport bi ñu njëkk a def di ci tudd ne sëriñ bi mi ngi fi ci Tuubaa bi, te mi ngi ci téereb Sëriñ Omar Ba boobu ci 19 mars 1889, nga xam dañ ciy wax ne am na ku ñëw Ahmadou Bamba foofu ñuy woowee forêt Mbafar, wax nañ ne ma def na fa ab kaas, ab néegu ñax ba fa la dëkk. Nañ ko xool ba xam loolu dëgg la am déet. Daal ne suñ xoolee ba xam ne loolu dëgg la rek, nañ ko bàyyi xel te xam ne foofu moom gëmut bi mu fay dem, ndax barab la boo xam ne dafa ne ci digg bi, diggante Bawol ak Kajoor ak yu ni mel. Ne kon nañ ko bàyyi xel te di ko xool, ndax barab la boo xam ne nañ kenn mësu ko moom te dafa nekk ci diggante gox yooyu ñu wax. Kon noonu ma ko waxee woon sànq, ñaanoon na suñ borom it mu musal ñi fi ne ci jikko yi ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, muy wa maskani sallim minal fujjaari. Ñaan na ko it dëkk bi mu def ko dëkk boo xam ne dëkkub njub lay doon, dëkk boo xam ne dëkkub njub lay doon, dëkk boo xam ne it dañ ciy muccee ci mboolem tooñkat. Waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Ne ko maa ngi lay ñaan kan nga def ko muy dëkk boo xam ne dañ ciy jaaree di génn ci mboolem xeeti lëndëm wala ndëngte wala naka sudul noonu yi nga xam ne dina bëgg ko. Waaye maanaam mun na nekk dëkkum njub rek, waaye na nga ko def it dëkk boo xam ne képp ku fi nekk suñ borom dana la musal ci bépp tooñkat. Niki noonu ñaan na ko mu def ko muy dëkk boo xam ne loolu li ci sëñ bi wax bari na loolu. Xam ngeen lu jëm ci wàllu loolu sëñ bi wax na ko ay yoon ci biir. Am na fu mu koy wax sax ne ko wajaal binaa iya binaa afiya yajuruni ila xuyurin safiya. Na doon dëkk boo xam ne rek dëkk bi ci boppam, environnement bi rek day jubal nit. Te loolu ku tàmm, ku miin a génn ci biti, xam ngeen ne Touba moom barab bi, jëmmi dëkk bi rek am na nu muy dimbalee ni ñi fi ne ci lu baax da leen di yomb. Loolu nag ñi fi ne dëgg-dëgg duñ ko xam, waaye ñi dem ñi fi ne tey léeg-léeg ñu génn ñëwaat, ñooy gën a xam dëgg-dëgg tawféex ji nga xam ne ñi nekk Touba am nañ ko ci lu baax ni mu lay yombee, ab safaan ni mu lay jafe, ab safaan ni mu lay jafe. Waaye it ci gàttal rek ñaan na ko ne ko bépp safaan rek maa ngi lay ñaan nga dàqal ma ko ba bu mu am ci dëkk bi. Yaa daafi al aswaai wal akdaari bil Mustafa dfa kulla suu an daari. Maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay dàq mboolem safaani, yaay dàq mboolem naka sudu noonu yi, maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dàqal ma ci dëkk bi lépp loo xam ne du yiw, lépp loo xam ne du lu baax. Loolu nag déggin woowu la ci kilifa yi am ba jamono yi Cheikh Abdou Lahad mu taxaw temm ci dëkk bi, mu tere fi yooyu mu fi tere woon. Moo tax bi ñu ñëwee ba 18 septembre 1980 sëñ Abdou Lahad taxaw ci taxawaay ba mu ci taxawoon, donte sëñ Muntaxa yeesalaat na ko ci 24 juin 2019 ngir yeesalaat tere yooyu nga xam ne moom la sëñ Muntaxa, moom la Cheikh Abdou Lahad tere woon. Te mu doon tere yoo xam ne it lislaam a ko tere woon démb ak bërki démb. Sëñ mag bi mu sañcee dëkk bi booba lañ ko daloon tere ci dëkk bi. Waaye nag ginnaaw ci am réew lañ ne moo xam ne dem nañ ba mujj mu am indépendance, am ay yoon, ñu fexe ba dugal ko ci yoonu réew mi ba réew mi nangu ko, ba yooyu noonu lislaam tere ku ko def ci dëkk bi yoon mën a dal ci sa kaw. Loolu am na taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko ci sàmm war may dëkk bi. Muy ñaar yooyu moom lu am solo la, mooy fexe gi sëñ Modou Moustapha fexe ba dëkk bi nekk titre foncier ak sëñ Abdou Lahad loolu mu tere. Ñaar yooyu joué nañu rôle bu mag a mag ci sàmm war may dëkk bi. Loolu xam ngeen moo wéy ba ni ko sëñ Abdou Lahad dénkee suñu mbokk yi, sëñ Muntaxa dénkee suñu mbokk Baay Faal yi, ñoom it ñu di ci am taxawaay yu am solo ci jamono yi yëpp, ngir rek di fàttali nit ñi li nga xam ne moo taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi. Kon li ñu koy tënkee ci foofu rek ci tomb boobu, te mooy lu jëm ci wàllu kaaraange googu, mooy sëñ bi ñaan na suñ borom jël mbalaanum kiiraay muur ko ci dëkk bi ci mboolem xeeti ay yooyu yëpp ñuy ragal. Wal tudxilil jamia fi maknuuni gaybika waxjubna anil futuni wa an shiraaril xalqi wal razaya wal jinni wal shaytaani wal balaaya. Maa ngi lay ñaan kat nga mboolem ñi ne ci dëkk bi nga dugal leen ci sa biir kaaraange googu nga xam ne ku ci dugg dina mucc, nga musal ñu dox suñ digganteeg mboolem xeeti fitna yépp, fitna ju nëbbu, ju feeñ, juñ xam, juñ xamut. Musal ñu ci mboolem ñi nga xam ne duñ ay nit ñu yiw, musal ñu ci jikko yu baaxul yi, musal ñu ci jinne yi ak seytaan yi ak mboolem xeeti balaa yépp. Ci ñaari bayit yi sëriñ bi tënk na ci mboolem yi ñu doon wax yépp, ci mboolem xeeti kaaraange yi nga xam ne doon na ko ñaanal ñi ne ci dëkk bi. Bu ñu jógee ci kaaraange googu, bi ci topp mooy lu jëm ci wàllu koom ci biir dëkk bi. Te xam ngeen ci biir xasida gi moom la sëñ bi di woowee lu mel ne di ko woowee léeg-léeg mu woowee ko alxayraat wa kasiran xayraati hadal baladi, dina ko woowee alminanul muajjala, Ak beneen, am na beneen bu ko ñetteel. Ñu noonu la ko sëñ bi di woo ci biir xasida gi. Xam ngeen ne xéewal yooyu lu munta ñàkk la ci ab dëkk bu ñuy sanc ngir nit ñi man faa dund dund gu tey, maanaam nit ñi ngir ñu mën a féetewoo jaamu Yàlla te bañ cee rax leen lu loolu, faaw ñu am ay xéewal yu ko mate sëkk. Moo tax sëñ bi ñaan suñu borom def xéewal yu bari yooyu ci biir dëkk bi. Ñaan ko ne ko kat maa ngi lay ñaan dëkk bi nga def ay xéewal yu baree baree bari yoo xam ne du wàññeeku mukk. Wa kassiran xayraati haazal baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi. Maa ngi lay ñaan dëkk bi nga def fi xéewal yu bari yoo xam ne day saawaan, day baawaan, day bari lool ci waa dëkk bi, te nag bu mu wàññeeku, bu mu jeex mukk. Waaye xam gi mu xam ne it xéewal yooyu munta jàppandi lu dul ne lu jëm ci wàllu li nit ñi di jëfandikoo moom dafiy am, day teey ci wàllu lekk ba pare. Moo tax mu jiital loolu, wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Ne ko kat lekk gu teey, naan gu teey na am ci biir dëkk bi. Maanaam li ñuy wax sécurité alimentaire ak souveraineté alimentaire ñaari bokkul la, xam nga, ndax nit ki mën naa am alalam sax bëgg a jënd lekk te du am fu mu ko jëndee, waaye li ñuy jëfandikoo na fi am, luñ ko jëndee ci ñi ko war a jënd nañ ko am. Waaye it ñaan ko mu def fi ndox moo xam ne ndox mu bari, ndox mu xéewale. Wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi maa in jaari. Ne ko nag na doon xéewal yoo xam ne da leen di yóbbu ci yeneen xéewal yu gën a mag. Wajalhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Foofu kon sëñ bi wax na ndox mi xéewal, maa ngi jàpp na sax xëy na waxul ndox kepp, mën naa nekk, waaye bëgguma xóotal ci loolu daal. Waaye lu mën a xew rek, ndox moom sëñ bi ñaan na ko ndox mu bari ci dëkk bi. Kon loolu it ñi nga xam ne ñooy yittewoo wàllu ndox ci dëkk bi, ñooñu it yi ay soññ la war a doon ci ñoom, ndax sëñ bi, sëñ Muntaxa taxaw na ci taxawaay yu rafet, def na ci li mën lépp, macha Allah, ba def ci lu mënut. Kon kuréel yi nga xam ne ñoo ko séqit, donte ay jàmbaar la, ñi ngi def liñ mën lépp, lu ñu gën a mën a góorgóorlu ci anam googu rek, nañ xam ne ñi ngi ci bëgguk sëriñ bi. Bi mu jógee ci loolu it, mu ñaan suñu borom mu def fi ci dëkk bi alal ju, maanaam wërsëg, dëkk bi am wërsëg, waaye nag wërsëg wu lew, wërsëg wu lew. Wa rizqaha jaal atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawaali. Matlabul Fawzayni bokk na ci yi mu gën a ràññi ko mooy sëñ bi baat yi muy jël bu ci nekk day mel ne fii moom li mu bëgg a wax baat bi rek moo fi baax, bu ko dindi woon dugal beneen leneen lay wax. Ne ko na nga def wërsëgu dëkk bi mu nekk atyabal xalaali, maanaam bokk ci la gën a lew, la gën a lew. Te it loolu na nekk jamono ju ne, bu mu dog mukk, maanaam bu ñëpp nekkoon ci crise Touba moom ñoom bu ñu ko yëg. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey ci wàllu économie, wàllu commerce, bayit yi moom war nañ cee bàyyi xel ci wattandiku lépp loo xam ne lu jëm ci riba la, lépp loo xam ne lu dëppoowut ak diine la. Loolu moom ñoom war nañ ko daw seen kem kàttan, te xam ne sëñ bi ñi mu doon ñaan ñu yëngu fii ci dëkk bi mooy ñoo xam ne la ñuy def day tege ci diine, day tege ci diine. Ñaan na it suñ borom ne ko mbooleem fu aw yiw ne nanga ma ko ñoddil mu ñëw ci dëkk bi, te ñoddil ma ko ci juróom benni barab yépp. Xam nga li ñu gënoon a miin muy li ñuy wax les quatre points cardinaux, muy penkook sowu ak gànnaar ak saalum. Sëñ bi moom da ciy boole kaw ak suuf, da ciy boole kaw ak suuf, ne ko ci juróom benni wàll yépp fu fa yiw ne nanga ma ko ñoddil mu ñëw ci dëkk bi. Wajbu lahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afaati. Maa ngi lay ñaan nga ñoddil ma, nga ñoddi ay xéewal indi ko ci dëkk bi ci juróom benni wàll yooyu yëpp. Bayit wi it fi mu ne sëñ bi njëkkoon na ko wax laata muy def xasida gi ca Mbàkke Bawol, ca xew-xew boobu waa Mbàkke amoon la fekk si ko foofu ci foofu mu bindee Masaalikul Jinaan. Bayit yam bayit wi bokk na ci li mu leen waxoon, bokk na ci li mu leen waxoon. Waaye dinañ ci déggee kon ne lu jëm ci wàllu économie, lu jëm ci wàllu investissement, ay investisseurs ñëw di investir ci dëkk bi, loolu lu sëñ bi ñaan ci dëkk bi la, lu ñu war a taxaw la, moo xam mairie bi la, moo xam ñu war a doon, maanaam tourisme religieux war nañ cee taxaw ci dëkk bi, ndax Touba ni ko sëñ bi ñaanee, ñëpp dañ fi am soxla, ñëpp dañ fi war a ñëw, ñëpp di jóge fu ne. Kon loolu it war nañoo am waajtaay woo xam ne dina tax ba ñooñu ñeme te ñoo fekk si ñu. Ñaan na it suñ borom ne ko na nga fi def, na nga ko def, na nga def dëkk bi mu am sécurité te am wërsëg. Wa ardahu jaal arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Fii bi muy ñaan ci bayit bi boole na ñaar, mooy boole na jàmm muy sécurité ak alal ju bari, ba pare jiital jàmm ji, ndax ku ne xam na ne jàmm mënta ñàkk ci ab dëkk ngir ñi si borom alal yi sawar nga indi fa seen alal.
Moo tax mu ñaan ko ne ko dëkk bi na doon dëkkub jàmm, waaye na fi wërsëg bari. Wa rahmatin wa saatin kulla awaan, te it yërmande na fi bari, maanaam ñi nga xam ne ñoo am alal it nañ yërëm ñi nga xam ne dañ leen a tane. Moo tax wet googu it lu ci mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ndax lu jëm ci jàmm ak sécurité, ni ma ko waxee, ab dëkk faaw mu ngir mu mën a avancer faaw istiqraar am fa, te mooy faaw ak dal am fa. Waaye nag yërmande jooju it ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu yaxantu, liñ ci war a xamee mooy Touba alal ji nga xam ne moom lañ fi amee warta doon loo xam ne rek wut àdduna rek lañ ci wut, warta doon loo xam ne àdduna rek lañ ci wut, waaye dafa war doon loo xam ne waruwaay lay doon bu ñu jaar ngir dem ëllëg. Moo tax ñi nga xam ne ñoo fi yëngu wala suñu borom dégg leen wërsëg war nañoo gën a bàyyi xel ci xam ne dëkk bi moom dëkk bu am particularité la, dëkk la boo xam ne it dëgg la sëñ bi ñaanoon na xéewal yooyu yëpp, waaye ñaanu ko woon rek ngir mu doon lu ñuy puukare woo wala loo xam ne dañ koy téye di ko fuyoo ci suñu biir, waaye ku ne comme tane war na ko cee dimbale, xam ne alal ji maanaam alal ak wërsëg bokkut, nit ku ne lii alalam lii wërsëgam mooy lim ci lekk rek, la ci des nag moom alalam képp la, bu faatoo mu dem ci yeneen loxo. Moo tax sëñ bi daf doon ñaan xéewal yooyu rek suñu borom defal ko xéewal yoo xam ne murit bi da ciy jaaree ngir dem ci xéewal yu gën a mag, mooy jaar waay la doon boo xam ne ngir làq ngërëmu suñu borom. Waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Ñetteel bi mooy lu jëm ci wàllu xam-xam, ni ma ko waxee woon, sëñ bi tudd na ko 20 yoon yu bokkul ci biir xasida gi. Waj'al binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, maa ngi lay ñaan sama barab bii kat nga def ko mu barab xam-xam, na Tuubaa doon dëkku xam-xam boo xam ne, te xam ngeen loolu def na ci kem kàttanam bi mu fi nekkee moom sëñ bi moo daan jàngaleel boppam, yemu ci di fi jàngale, sampoon na ay jàngalekat, yemu ci loolu lépp bi ñu ko fi génnee yóbbu ko ci géej géej fu ne, bi mu ñëwee ba Njaareem amoon na yéene taxawal fi daara joo xam ne ni ko sëñ Mbàkke bu sa waxee, daara joo xam ne takkoonu rihlata Sénégal, waaw rihlata ahli Sénégal, nga xam ne waa Sénégal gépp ku bëgg xam-xam da nga ñëw sàkku ji ko. Xam ngeen loolu la sëñ Muntaxa di dabu ci daara ji ak nag daara yi ne ci dëkk bi yëpp doon ci góorgóorlu seen kem kàttan. Kon sëñ bi ñaanoon na dëkk bi mu doon dëkkub xam-xam. Mu am ñaari bayit yum ñaan yoo xam ne ñaan na ci juróom-benn wala juróom-ñaari mbir yoo xam ne yëpp ci xam-xam la jëm, muy waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa ta'limi wa maskana taswibi wa tafhimi. Ne ko maa ngi lay ñaan kat nga def dëkk bi muy dëkk bu ñuy xamloo, di dëkk bu ñuy xalaate suñu borom subhaanahu wa taala ak di fi balloo rek, ak dëkk boo xam ne dañ fiy gàggante ko. Waaye bi mu ko ñaanee ñett yooyu ci bayru njëkk yi ci suuf da koo ñaan ñu mën a taxawee lool, maanaam ci kaw maskana taallum la koy wax, mooy foo xam ne dañ fay jànge. Ci suuf mu ne ko maskanal irshaadi wa taalimi, foo xam ne dañ fay jàngale, mooy ñuy jàng nañ fi ne, ñu mën a jàngale it nañ fi ne. Maskanal fikr mawdi al fikrati, foo xam ne dañ fay xalaate. Ci suuf mu ne ko maskana taswibi, foo xam ne ku xalaat xalaat bu juyut ñu mën laa jubbanti. Ci kaw mu ne ko wa tafahumi, foo xam ne dañ fay gàgganti ko. Ci suuf mu ne ko wa tafhimi, foo xam ne dañ fay gàggantee. Mooy kon suñ bi ñaan na jamono ju ne ñuy sàkku xam-xam ne fi, waaye ñu mën a taxawee xam-xam boobu ne ci dëkk bi. Te alhamdulilah rabbil alamin, daara yi ëpp ci dëkk bi tey ñi fi ëpp ñu koy taxawee waa dëkk bi la. Ji ci gën a jege rek mooy Daarul Maarif gi ne ci jumaa ji, nga xam ne ñi dëkk ëpp ci dëkk bi fa lañ jàngee, ku fa jàngee tam jàngee nga ci ku fa jàngee. Ki koy taxawee di sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, ñu ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ci waa dëkk bi rek la bokk ak yu dul yooyu, donte tekkiwul ne waa Tuubaa rek ñoo fi war a jàngale. Waaye ñaan na ko mu doon kon dëkkub xam-xam, adoo ko an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Tey jii xam ngeen lii suñ borom def na ci xéwal lool, ndax njaboot gi ñu ngi ci góorgóorlu seen kem kàttan. Natt bi ñu mujjee natt ci daara yi nekk ci alxuraan, daara yi alxuraan yi nekk ci biir Touba laa bëgg a wax, ci atum 2023 bi ñu génn matoon na 1996 ci ay daara, maanaam daanaka 2000 daara yu manqué tuuti yoo xam ne benn daara yi gouvernement amu ci, daara yi wala boog benn ñaar la cay doon. Kon daara yi ñu jóg rek ngir seen góorgóorlu bopp la. Te li fi nekk ci ay école ëpp na 200 di dem di wéy. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, lu mat a kañ la, ndax it dëgg la sëñ bi bëggoon na ko, waaye ay jéego mi ngi ci am bu baax a baax. Ba bi ci mujj am rek daara ji sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi ci mujjamax bi, xam ngeen daara alxuraan ja fa nekk rek daanaka la muy la fa ne ci gone jege na 2000 gone, jege na 2000 gone jàpp naa ne, te lu manqué tuuti xëy na. Te it daara joo xam ne amul dara, amul inscription, amul fay weer, amul dara, maanaam doo def lu indi sa doom dong mu ñu jàngal ko, yar ko. Ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñi ngi góorgóorlu ci bëggu sëriñ bi ci anam googu. Xam-xam boobu nag bu ko sëriñ bi di wax, lim ci bëgg mooy ñu mën koo jëfe. Jëfe googu nag mooy tomb bi ci topp, kon mooy xeetu jaamu yàlla li ko sëriñ bi ñaan ci biir xasida gi.
Xam ngeen du ko li ci ëpp lu mu koy woowee sax, dana ko woowee al amalu bil maalum, dana ko woowee lishtigaalu bil furudi wa sunan, dana ko woowee liqtifaa sunan, yooyu yëpp dina koy woowee ci biir xasida gi. Moo tax gis nga bi mu ñëwee moom rek dafa sant suñu borom: alhamdulillahi, alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigaali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Sant naa suñu borom kat, moom mooy borom xéewal yi, bi ma xéewalee ba ma sama yitte yëpp di rek jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, moom moo mat ba indi ma ci barab bi nga xam ne nag dàqaleel ma ci mboolem lu ma daan gàllankoor. Mu ñaan suñu borom nag ne ko dëkk bi na nga ko def muy dëkkub ragal Yàlla, na nga ko def muy dëkkub diine, na nga ko def muy dëkk boo xam ne dañ fi yëkkati ko jëm ci yow subhaanahu wa taala. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Mu amit ci biir juróom-ñaari mbir wala ñaari juróom-ñaari mbir, maanaam ñaari mbir ba bi juróom-ñaar laa bëgg a wax, maanaam juróom-ñaari bayit yoo xam ne bayit wu ne da ci ñaan ñaari mbir yu bokkut. Li may wax de leerut. Juróom-ñaari bayit yoo xam ne bayit wu ne sëñ bi ñaari mbir yu bokkut la ci ñaan, day ñaan lii ñaan lële, ba muy juróom-ñaari bayit yu tegaloo yépp ci dëkk bi. Mu tàmbalee ko ci wa junnatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Maa ngi lay ñaan kat dëkk bi na nga ko def muy ndimbal ci képp ku soobu, képp ku sóobu, bépp murid bu sóobu ci sa yoon wi. Jaa Tuubaa na doon ndimbal ci moom foo xam ne dafay mën a jaamoo Yàlla. Wa junnatan an haatikin maridi, waaye na doon pakk boo xam ne it dañ ciy dàqee képp koo xam ne nit ku dëng la ba ab safaana ko tax a jóg. Nga gis ne foofu maa xaraf jar bi rek la sëñ bi soppi, junnatan li ak junnatan an, kii bi rek lay soppi. Ne ko wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi. Na doon njariñ ci képp bépp jullit buy sàkkoo jub, waaye na doon luy fekk bépp kàccoor boo xam ne ab safaana ko tax a jóg. Nga gis ne foofu manfaan li ak madfaan li. Wa xujjatan liman bi du'fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada. Na doon xujja, xujja li ak xujja ala. Na doon xujja li, maanaam képp koo xam ne ak néew doole jàpp na ko ci wàllu jaamu Yàlla, na Tuubaa doon ndimbal ci moom ba bu fi ñëwee moom mën a def jaamu Yàlla ni mu ko bëggee. Waaye na doon nag pakk boo xam ne wala lay woo xam ne bu ëllëgee képp ku dëngaloon bu ñu ko laajee mu ne amutoon fu mu dem, ñu ne ko Tuubaa ngi woon nii. Nga gis ne day wax xujjatan li wa xujjatan ala. Wa matlaban li taati rahimi wa mahraban min taati rajimi. Na doon fu ñuy sàkkoo foo xam ne képp ku bëgg a topp Yàlla, Tuubaa bu fa ñëwee mën koo topp, waaye na doon barab boo xam ne képp ku bëgg a daw seytaane bu fa ñëwee mën a mucc. Wa maskanan li subuli ittibaai wa matrakan li subuli ibtidaai. Na doon yoon sóobukaay ci képp ku bëgg a topp Yàlla, waaye na doon it ab bàyyiwaay ci képp ku bëgg a wattandiku lépp luy bidaa, ba boo ñëwee Tuubaa jëfe bidaa sax du la yomb. Nga xam ne danaan maskanan li subuli ittibaa, matrakan li subuli ibtidaa, ñaari mbir yi dañuy wute, ay safaan dañuy safaan lay doon. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafi kulli dayri. Na doon barab boo xam ne kat dañ ciy ñoddee wépp yiw, barab boo xam ne dañ ciy dàqee bépp safaan. Wa sababan li fathi xayril xaybi wa sababan li dafi dayril aybi. Na doon rek foo xam ne sabab lay doon ci ñoddi wépp xéewal yu ñuy séntu yu ñëwagut, waaye doon boo xam ne dañ ci dàq bépp lor boo xam ne day ayibal pas-pasu jullit bi. Nga gis ne kon fii am na 54 mbir yu fi sëñ bi ñaan, yoo xam ne ci anam gu yéeme la ko ñaanee. Bayit wu ne da ciy jël ñaari mbir yu bokkut, ñaan ko, ñaan ko lii, ñaan ko lële, di jël ci xulufu jar yi, ndax xam ngeen ne ci arab xarfu jar yi day soppi waxin yi. Maanaam da nga naan raxiba fii mu firi bëgg na, nga ne raxiba an mu firi bañ na. Gis nga ni muy solee ci benn araf rek ngay dugal. Moo tax sëñ bi nag fii moom xereñe na ko lool, donte lépp la xereñee sax nag, lépp lu baax da ko xereñe moom. Ñaan na ko tamit dëkk bi suñ borom def ko muy dëkk boo xam ne dañ fii taxawal julli juróom saa su ne. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa xakim. Nang fi taxawal mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom ba faaw nag, yaa xakim, yow mi nga xam ne yaay aji xereñ ji. Loolu xam ngeen ne ku fi jamono corona bi fekkoon rek xam ngeen ne lii moom suñu borom nangu na ñaan gi. Tolloon nañ jamono joo xam ne ci Sénégal kenn ñi ma wutu dem ci jenn jàkk, te jumaa ji moom mooy jumaa joo xam ne mës a tëj benn yoon, ba ci àjjuma mësuñu ko tëj. Loolu di wane ne kon ñaan gi suñu ñaanoon fii suñu borom defal na ko ci baax. Te it lii mu ñaanoon ci mbooloo mu fi taxawal julli juróom it, lii mu ñaanoon ci mbooloo mu fi taxawal julli juróom it, loolu suñu borom defal na ko ci tawfeex, ndax ban ba bi ma ciy mujjee xam dara ci jamonoy mois de février, li nekkoon ci Touba ci ay jumaa mën na 160.
Ci biir dëkk bi, ci ay jumaa yoo xam ne yu ñu jullee àjjuma la, bokkut ak jàkka yi. Fonk na jaamu Yàlla jooyu, waaye gis nga sunna it niñ ci taxawaatee, wax ko ne ko na ko ci fukki yoon yu fukki barab yu bokkut di ko ñaan na doon barab boo xam ne dañ fiy jëfee sunna. Wa hab lana axza allazi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana xataa yakuna kulluna fi lxarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat. Maa ngi lay ñaan kat suñu borom nga defal ñu dëkk bi, nang ñu dimbale ba mbooleem li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko ñu sax ci, mbooleem lu mu tere ñu wattandiku ko, sori ko, te sax ci di roy sunna ci biir ak ci biti. Gis ngeen loolu lim ci ñaan bari, nga xam ne min ka arumul yawma an akuna mimman abaw li ghayrika rukuna wa an uti'aka bi nahjil Mustafa sunnatihil baydaa yaa man istafa. Ñaan ko ne ko Tuubaa gi na ko defal muy dëkk boo xam ne dañ fiy jëfee sunna, dëkk boo xam ne dëkkub sunna lay doon. Wajal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajalhu daban maskana ibtidaai li sunnatin la maskana ibtidaai. Na doon dëkk boo xam ne dañuy fonk sunna, dañuy jëfee sunna, di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lépp lu jëm ci bidaa ñu sori ko seen kem kàttan. Loolu kon képp ku dëkk ci dëkk bi it loolu war nga koo bàyyi xel, xam ne sëñ bi li mu bëgg dëkk bi mel ko mooy mu doon dëkkub diine, dëkk boo xam ne dañuy topp diine seen kem kàttan. Wa daara ixlaasin wa sixin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa, ba képp ku bëgg a mucc ci ay bidaa sax bu ñëwee Tuubaa mucc ci, ndax du ko fi gis. Waaye bi mu xamee ne loolu ngir mu am it faaw mu am mbooloo moo xam ne dañuy taxaw nit ñi ci di leen jàngal, di leen yee, di leen di jàpp seeni loxo, ci la ko ñaanee ne ko na ko fi defal kuréel yoo xam ne ñoom li ñuy wax al amru bil ma'ruf ak an nahyu anil munkar ñoo koy taxawee. Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Na nga ma wutal ay defarkat ci ñu bokk ci sama waa kër, te ne ci sama waa kër, ne ci sama dëkk bi, te nag na nga leen fi saxal bu ñu ñëwee. Maa ngi la koy ñaan nag ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku jub ki, mooy ku maandu ki. Lu tax mu tànn ñaari tur yooyu nag, képp ku yëngu ci loolu war nga cee bàyyi xel. Lu tax Yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu koy melal mu melal ko ci ñaar yooyu, mooy maandu ak njub, mooy taxawaayu jubal boobu noonu. Képp ku ko bëgg ci dëkk bi it ñaar yooyu mënta ñàkk ci yow, mooy maandu ak njub. Jàpp naa ne bayit wi sax daayira bi Moukhaddamatoul Khidma moom lañ def ñoom muy seen bàkk, muy lu am solo loo xam ne daayira bi suñ mbokki Baay Faal yi taxawaay yi ñu taxaw yooyu yëpp ci lii la dugg. Sëriñ bi moo ñaanoon ci dëkk bi suñ borom defal ko fi ñoo xam ne ñooy taxawu njaboot gi ci di leen fàttali li nga xam ne moo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi. Muy jëf joo xam ne képp ku ci ne murid yëpp nga ci nekkal, kon murid yëpp ñoo la ameel cant, ñoo la ameel ngërëm. Jaamu Yàlla yi yëpp nag li ci sëriñ bi bëgg mooy mu jural ñu ay jikko yu rafet. Jikko yooyu sëñ bi tudd na ko 70 yoon yu bokkut ci biir xasida gi. Ma njëkkanteeg waxtu wi tuuti rek. Tudd na ko 70, astaghfirullah, 70 yoon waaw yu bokkut ci biir xasida gi. Ndax xam ne jikko yooyu mooy meññeet mi nga xam ne mooy juddoo ci jaamu Yàlla. Xam ngeen bu ngeen xoolee jaamu Yàlla yépp wala ponk yi lislaam yi gën a mag, suñ borom bu mu ci tudd rek jikko la ciy teg. Bu ngeen xoolee ci julli, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Bu dee koor ñu ne la'allakum tattaquun, azaka ñu ne xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, aj lu demee ni ki noonu, wala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil Hajj. Xeeti jaamu Yàlla yooyu yëpp suñ borom bu mu ci tudd rek lam cay teg ci mujj ga mooy li muy jural jullit bi mooy mu defar jikkoom, mooy mu defar jikkoom. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yonent sallam dane dañ maa fay indi rek ngir ma mottali jikko yu rafet yi nga xam ne ku fi mas a jaar ci loolu nga doon woote. Moo tax sëriñ bi di ñaan suñ borom dëkk bi ne ko na nga ko def muy dëkk boo xam ne dëkkum njéggal la, dëkkum njub, dëkkub xam Yàlla, dëkkub làq ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag te it nga def ko muy dëkkub sunna, dëkk boo xam ne dañ ciy muccee ci mbooleem bidaay. Loolu nag munta am lu dul ñi fi nekk jikko woo jikko yii, mooy wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara. Mooy nañ ñi fi nekk nañ doon ay nit ñu sellal, nit ñu dëggu, nit ñoo xam ne ñu ragal Yàlla la ñuy doon, ñu jub la ñuy doon. Waaye it xam gi mu xam ne am na ay jikko yu baaxut yoo xam ne xeet wu mu dugg jaxase ko, yàq ko, ci la ñaan suñu borom ne ko lépp luy jikko yu baaxut na nga ma ko dàqal ci dëkk bi. Wal tax mi daari anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Maa ngi lay ñaan sama dëkk bi kat nga musal ma ci mboolem lu di lépp lu ak kàccoor bu mu fi am, lépp loo xam ne ak ñàkk a njub la wala muy ay neen ci jamono yépp. Wa najjinaa bi jaahihi min daawa wal takfi anna kaziban wal ahwa wal takfina al hawa wa ma la yaani bika wa bika daban aghnina aghnina yaa mughni aghnina yaa mughni wa bika daban aghnina Yaa mughni. Ne ko kat maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu jëm ci ñàkk a dëggu, lépp lu jëm ci wax naka sudul noonu wala ak neen, na nga ma ci musal te fegal ñu ko. Ñaan ko dëkk bi kon muy dëkkum jub, muy wajal binaa iya binaa al ihtida wal takfi anni kayda kulla zi i'tida. Na doon dëkkum jub, dëkk boo xam ne it képp ku ab safaan tax a jóg, képp kuy ab tooñkat, da nga ñu koy dàqal ba bu mu fi agsi. Ne ko rek lépp loo xam ne du njub rek, saa bu nee toq ci dëkk bi rek, nanga ma ko dàqal mu dem. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sari'an xaysu an. Saa bu nee toq ci dëkk bi rek, maa ngi lay ñaan nga faxasal ma ko mu daal di génn ci saasi. Ba ci soxna yi sax, sëriñ bi fàttewu leen ci biir Matlabul Fawzayni, mooy taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci biir dëkk bi, muy wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu. Mooy soxna yoo xam ne soxna yu baax la ñu doon, yu jub, yoo xam ne dañuy dimbalee ci ñaar yi, ci ragal Yàlla ak njub. Ne ko yaa mu'inu, yow mi nga xam ne yaay dimbalekat bi, yow suñu borom subhaanahu wa taala. Nga gis ne kon ci bayit woowu it sëñ bi junj na ci soxna yi taxawaay bi ñu war a am ci tasaare ak mbaax ak tasaare ay jikko yu rafet ci biir askan wi. Loolu nag mënuñu ko am lu dul ñu nekk saaliha, maanaam salaax am ci ñoom, ndax wa zawjatan saalihatan. Te loolu nag ku wax loolu wax ne jàngal jigéen ñi, waajur yi kon war nañ ci taxaw bu baax, mooy rek wali nisaa yi nasibun min at-ta'allumi, jigéen ñi it waras na leen a jàngal ngir ñu xam. Te loolu it sëriñ bi moom jëmmaloon na ko bi mu nekkee fii ci barab bi, ndax xam ngeen soxna Aminata Lo di waajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha, wax nañ ne bi mu fiy jógee sëñ bi nee na benn dars moo ko dese woon ci risaala ngir mu jeexal ko, te sëñ bee ko doon jàngal boppam. Nga xam ne kon taxawaay boobu it jigéen ñi ne ci dëkk bi seenum njàng waajur yi war nañ cee def seen kem kàttan ngir ñu mën a taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy séentu ci ñoom. Kon yooyu it ay yu ma doon joxe la ci ay misaal ci jikko yi nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci sëñ bi, ci suñ borom defal ko ko ci biir dëkk bi. Waaye nag nim ñaanalee dëkk bi it noonu la ñaanalee ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi, te tomb boobu rek moom laa ci tëjee ci waxtaan wi insha allahu taala. Kon ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ci ñetti anam yu bokkut, jikko yi mu bëgg ci ñoom, dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la fi bëgg, ak ñaan yi nga xam ne moom la leen ñaanal. Bu ngeen xoolee ci biir xasida gi, ci njëlbeen gi, sëñ bi ju ñu def loo xam ne bëgg na képp ku bokk ci moom nga fexe ba lii sa ndono, liñ la xamee, nga di ko sàmm sa kem kàttan. Gis ngeen ci njëlbeen gi muy wax suñu borom di wàcce boppam: fa juttalil yawma bi xayri minani wa xuttani ila iqtifaa'i sunani min ba'di ma kaada imtidaaxu nnaasi yudxiluni fi shalakil xannaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraa'i azhadu fi taalifi wal iqraa'i wa fi taallumi wa fi taallumi wa fi taallumi wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi shigaali bi hudal maalumi, wala wa fi shigaalin bi hudal maalumi. Ne ko kat yaa ngi ma womat indi ma ci dëkk bii muy xéewal yi gën a mag, nga jox ma xéewal yi, womat ma fi ba ma man fee jaamu suñu borom, roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar ci sunnaam. Ci bi nga xamee ne tuuti rek, tuuti rek ma jàdd, ndax tagg yu bari yi ma nit ñi doon tagg taxoon na ba mujj gi tuuti rek sax wàllu jàng ak jàngale ma xaw koo néewal tuuti. Ne ko bi nga ma dimbalee ba indi ma fii nag, ci laa bàyyiwaat xel lool. Kon maa ngi la ci sant bu baax. Nga xam ne kon junj na ci ne xéewal yi lu mu bari bari ci dëkk bi it, waruñu ko fàtte, waruñoo fàtte li nga xam ne moo ñu fi indi woon te ba ñu fi, te mooy la mu waxoon ba muy sañc dëkk bi, mooy li a'budaka fiihima, mooy dama fay ñëw ngir jaamu si suñu borom subhaanahu wa taala. Xéewal yi mu doon ñaan ci ay wërsëg, ci ay xéewal yi ma tudd léegi yépp, dafa bëggoon ne mu nekk matiya, mu nekk waruwaay rek bu nit ki di jaar ngir jëm ëllëg ci suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax saa buy ñaan xéewal yi ci biir, da ngay gis da koy lëkkaleeg ëllëg. Waj'alhu rabbi minanan muajjala, waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Nag ma ko defal muy xéewal yu teew yoo xam ne dañuy yóbbu ci yeneen xéewal yu ko gën a mag yu ëllëg. Moo tax wax nañ ne Cheikh Ibra Fall junjoon na lu mel noonu, wane ne kat ne doom bu ñu demee ba ca kanam, ndaw ñi danañ doxee sañ-sañ yoon wi te duñ jëf jëfi yoon wi. Danañ doxee sañ-sañ yoon wi, danañ wéyee sañ-sañ yoon wi te duñ jëf jëfi yoon wi. Ne ginaar gi nag dina mës a yëlbu, ne te buy yëlbu ci digg mbànding lay yëlboo, ne te bu boobaa cuuj bu rot ceeli këf la, cuuj bu rot ceeli këf la. Loolu nag xawma jan jamono la, waaye soriwul jamono ji ñu nekk moom. Am na yooyu dégg ci njaboot yi yoo xam ne ñi nga xam ne da seeni maam dañoo jaayoon luñ am ngir défendre yoon yi, ñooñu tey ñooy def yoo xam ne mën naa tas yoon yi bu doon luy tas. Moo tax xawma kañ la céel yi wadd moom, waaye kañ la cuuj yi wadd, waaye xam naa ne moom soreetuñ ko. Ndem tàmbaliwut am, Yàlla nañu Yàlla suturaal bañ cee bokk rek. Waaye Bokk na ci kon lim leen ñaan, li muy ñaanal waa, li muy jikko yi mu bëgg waa dëkk bi am ko, mooy ñu fexe ba sàmm seen ndono, fexe ba li nga xam ne moom lañ leen xamee, ñu fexe ba duñ soppeeku. Waaye it ñu am yërmande ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñuy dundal, moo xam jullit lañ, moo xam ay yéefar lañ. Sëñ baa ngi koy ñaan ci xasida gi: waxi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zeynaba. Samay lor, maa ngi lay ñaan nga musal ci samay jegeñaaleeg ñi nga xam ne bokkuma ak ñoom dara, ñi nga xam ne ay jullit lañ ak ñi nga xam ne sax duñu ay jullit, na nga leen musal ci samay lor ba bu ñu loroo ci man. Wal takfi ni aza jamii al alamin wal takfihim azaya yaa rabbi amin. Na nga ma musal ci lor yi mbindeef yépp, te ñoom ñëpp it na nga leen musal ci samay lor. Ki nga xam ne moo dëkk ci dëkk bi, loolu la sëriñ bi bëgg mu def ko, mooy moom nay fexe ba jamono ju ne nay xool lu mu jëriñ nit ñi, waaye bu mu xool dara luy jóge ci nit ñi. Jamono ju ne nay fexe ba bu kenn loroo ci moom. Fi mu ne loolu ñi dëkk Touba ñëpp bu ñu amee gisin woowu, am taxawaay boobu, am doxin boobu, waxuma Touba waaye yeneen dëkk yi sax dañuy mën di roy ci Touba ci seen doxalin ak ci seen jëflante. Waaye it jëflante bu rafet ci koo xam ne sëñ bi junj na loolu ci xasida gi, képp koo xam ne bokku leen jubluwaay wala réeroo ngeen, nga rafetal seen sa jëflante sa diggante ak moom. Wa kullu man shatamani aw laama fahab lahu tawbata wa istislaama, fa kullu man asaa zannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbiya. Képp koo xam ne daf ma ŋàññ wala mu wax ma wax ju ñaaw, maa ngi lay ñaan nga may ko, nga def ci xolam mu tuub te dellu ginnaaw rek, tege ci yoon wi mu war a jaar. Képp koo xam ne it ñaaw na njort ci man, maa ngi lay ñaan nga gindi ko, nga gindi ko te yéwénal lépp rek. Fi mu ne loolu it gisin wu xóot la ci at-ta'amul ma'al muxaalif, maanaam ki nga xam ne da ngeen a bokk, ngeen a bokkut gisin, nga àgg ci di ko ñaanal suñu borom gindi ko. Te mënoon na koo ñaan leneen, mënoon naa ñaan Yàlla ab safaan wala yooyu, waaye moom waxoon na ne laa yad'u ala zalimin, te loolu ca la nekk te mosu ca jóg. Kon ki ne ci dëkk bi it jëflanteeg ki nga xam ne bokkuñu gisin, lu mu war a bàyyi xel la. Waaye yittewoo julli juróom yi, wal tusbitan fihi jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa da'ban yaa hakim. Ku nekk Tuubaa fonk julli juróom yi it, ñu xam ne jumaa yi li muy bari bari ngir ñu di ci jullee moom lañ ko moom moo tax ñu def ko fi. Waaye ñu doon ay nit ñu tabee ñoo xam ne alal du leen fëkk, alal du tax ñu fàtte si li leen tax a jóg. Wajal yamini ka saxaabin fii saxaa maymunatin fii shiddatin wa fii raxaa. Sëñ bi yi muy wax ne moom la mel, dafa bëgg ñu roy ci moom, moo tax mu koy wax ne ko kat na nga def ma doon koo xam ne damay tabe ba raw sax aw nii rek lépp ci jamono ju ne. Waaye ni ma ko waxee woon sànq, junj ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu commerce, ñu góorgóorlu seen kem kàttan ci lépp lu ñu def mu dëppook njàngale lislaam yi. Wa rizqaha jaal atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawaali. Mooy lépp loo xam ne jëflante bu jëm ci wàllu riba la wala bu tegewu ci li lislaam daganal, ñi nga xam ne ñoo fi yëngu di fi yaxantu it war nañ cee góorgóorlu seen kem kàttan ci di ko wattandiku, xam ne maanaam quwwa iqtisaadiya, maanaam économie bi nekk Touba warta doon rek jumtuwaay boo xam ne mbirum àdduna rek ci lañ ko yemale. Waaye ki nekk commerçant bi nekk Touba war naa wute lool ak commerçant bi ne feneen, ndax moom fii mu ne lu mu góorgóor lu mu néew néew rek, maanaam ñi fi yëngu ñëpp xam nañ ne barkeb sëñ bi moom fekk si na leen ci li ñu yëngu. Loolu nag niñ ko mën a delloo njukkal rek mooy ñu fexe ba tënku ci diine, ndax loolu dong moo ko taxoon a bàyyi Mbàkke Bawol gi nga xam ne xajoon na fa te ay mbokkam ma fa nekkoon. Waaye li ko taxoon a ñëw fii mooy fu mu mën a rawale pas-pasam, fu mu mën a rawale pas-pasu ñi àndoon ak moom, fu mu mën a daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. Waaye ñaan suñu borom it mu indil ko ay dëkkandoo yoo xam ne dëkkandoo yu jub la ñu doon. Waliya suq xayra xalaalin tayibi wa xayra jiraanin bi xaqi tayibi. Ne ko nag képp koo xam ne junj ko ñoo xam ne bëggul ñu nekk ci dëkk bi moom, ñii moom sëñ bi dafa junj ne bëggul ñu nekk ci dëkk bi. Wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sari'an is yarid. Képp koo xam ne taxoo koo jóg, sàkku sa ngërëm taxu koo jóg, saa bu nee toq ci dëkk bi dàqal ma ko mu jóge fi. Xam ngeen lii sëñ bi wax na ko nii ci Matlabul Fawzayni, waaye junjoon na ko ci ca xissa boobu sëñ Basiru nettali ne am na bis mu woo ko ñuy wax sëñ Abdoulahi Jaw, ne ko demal Daaru Salaam, boo demee ña fa ne nee leen képp koo xam ne Yàlla dong ko, képp koo xam ne àddunaa ko taxoon a jóg na dem, képp koo xam ne àllaaxiraa ko taxoon a jóg, maanaam képp koo xam ne àdduna kese taxoon mu topp ma mën naa dem, yeewi naa ko. Képp koo xam ne àllaaxira kese taxoon mu topp ma mën naa dem, yeewi naa ko. Képp koo xam ne àdduna ak àllaaxira ñoo taxoon mu topp ma na dem, yeewi naa ko. Képp koo xam ne Yàlla doo nga tax nag mën naa toog. Moo tax fii mu ñaan ko ne ko képp koo xam ne sa jëmm képp taxu koo jóg, maa ngi lay ñaan nga dàqal ma ko boobu mu ñëw fii ci dëkk bi. Wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasirfu sari'an is yarid.
Wax ko ne ko it képp kuy ab lépp, képp kuy ab yàqkat na ko dàqal ci dëkk bi, képp kuy ab defarkat na ko saxal ci dëkk bi. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadi fi. Nga xam ne ki ci kaw wal tasrifan la koy wax, kii mu ne ko wal tudxil, kii mu ne ko xaysu an, maanaam kii na ko fi saxal, kii moom na ko daal dàq ci saa si mu dem. Ñaanal na it waa Touba ay ñaan yu bari. Xam ngeen sëñ bi ñaan na ci biir xasida gi ne ko ne suñ borom képp ku dëkk ci dëkk bi maa ngi la ñaan bu ko topp bàkkaar nga jéggal ko ay bàkkaaram. Waxfir li kulli man biha qad sakana wa lillazi laha li xayrin rakina. Képp koo xam ne dafa dëkk wala mu ñëw fa ngir aw yiw, maa ngi lay ñaan nga jéggal ko ay bàkkaaram. Ñaan ko it ne ko maa ngi mbooleem ku ne ci dëkk bi maa ngi la ñaan nga musal ñu, wa najjini rabbi wa ahla daari huna wa fi gadin min al akdaari. Àdduna ak àllaaxira maa ngi la ñaan nga musal ñu ba ñu mucc maag waa dëkk bi yépp. Yaa man ala an zawjatin wa an walad xotni wa xot jamia ahli zalbalat. Yooyu yi ci sëñ bi wax bari na lool. Xotni an cheytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama aulu. Mujj sax yim jël dénk ko suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ci dëkk bi ak waa dëkk bi. Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Yim jël ne ko suñu borom dénk naa la ko ba faw, abat ba faw, maanaam abat mën naa firi abadan ba faw, mën naa firi xëy na dunyaa muy daal gi, baa gi muy bal sax, alif gi muy alaxira xëy na. Abat sax loolu rek lay mën a firi bu dul loolu tamit. Waaye wax ko ne ko daal yooyu yëpp dénk naa la ko, teg naa ko sa loxo yow suñu borom. Loolu bi mu ko koy dénk booleel na ko ci dëkk bi, booleel na ko ci waa dëkk bi. Xam ne it ñi fi dëkk faaw ay rëcc rëcc du leen mën a ñàkk, tax mu ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan saa bu ñu defee naka sudul noonu it na nga ñu ko bu leen ko topp. Wala tuaxisna bi suu'il adabi wa bi tajarrui wa kusri laibi fa innana wa in tajarrana fala narju siwaaka kun lana tafaddula wala tuaxisna bi kasratil fudul fi zahirin wa batinin wa bil ghuful. Képp ko saa boo xamee ne kat def nañ naka sudul noonu wala ñu mel ne ko xotti rëdd yi nga xam ne jéggi rëdd yi nga xam ne rëdd nga ko it, xamal ne ak ndoomu aadama rek moo jàpp waa dëkk bi, waaye amuñ kenn ku ñu yaakaar ku dul yow. Kon yow yàlla na nga jëflante ak ñoom ci sa yërmande, yàlla na nga jëflante ak ñoom ci sa mbaax, te bañ leen a topp ci li nga xam ne muy la mu ko waxoon ca matlabu shifaay ci ne ko rek wala humu habil lazi laa yanfa'uk. Maanaam yërmande googu ñoom buñ ci jotut seen dara lu baax, te yow boo leen ko joxee yow du la wàññi dara. Ñaan ko ne ko it képp ku koy liggéeyal ci dëkk bi wala mu ko fi ziyaare si, ñaan na suñu borom musal ko jéggal ko. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waghfir lahu aw zaara. Ñaan ko it mboolem yi ñuy taxawal ci dëkk bi, képp ku ci góorgóorlu na ko jéggal ay bàkkaaram, képp ku ci jàpp. Yaa daafi al aswaai wal akdaari bil Mustafa fa kullu suu an daari waghfir liman banaw binaaha rafi waghfir liman amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaa'iha allazi bi fadlika atala. Nga xam ne jumaa ji feeñ na ci, waaye ñaan guy wéy la, ñaan guy wéy la, ndax ma ngi ko déparé woon ca kër gañ doon tabax, jumaa ji feeñ na ci, waaye lu wéy la. Bépp projet bu ñu yëkkati ci dëkk bi rek ku ci jàpp rek dugg nga ci biir ñaan googu. Waaye it ñaan na suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko mu musal mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ak mboolem jullit ñëpp rek ak fépp fu ñu mën a ne. Wasrif azaban naari an jumlati man bi yataallaqu min abnai zaman wa jumlati al ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajanibi. Maa ngi lay ñaan kat nga musal ci sawara mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci man ak jamono ju ñu mën a nekk, mboolem ñi nga xam ne ñooy suñuy mbokki jullit, moo xam suñuy jegeñaale lañ ci wàllu deret wala bokkuñu ci wàllu deret sax, wala suñu mbokk sore na, ñoom ñëpp maa ngi lay ñaan ak fu ñu mën a ne nga musal leen ci sawara. Kon yooyu yëpp nag mooy li nga xam ne kilifa yi moom lañ xam ba seen kem kàttan ñu taxaw ci doon sàmm war may dëkk bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen daaw ci tabaski gi am na waxtaan wu am solo wu mu def ci di ci junju waa dëkk bi taxawaay bi ñu war a am ci biir dëkk bi. Jund ci ñetti mbir. Bu njëkk bi mooy ñaari mbir yoo xam ne yu ñu war a bàyyi xel la ci képp ku dëkk ci dëkk bi, te mooy sàmm suñu diine ak sàmm suñu taalibe. Ñaar yooyu la wax, sàmm suñu diine ak sàmm suñu taalibe, ndax yooyu mooy base bi. Maanaam diine ji moo ñu dugal ci lislaam, taalibe gi moo ñu boole sëriñ bi. Kon loolu lépp lu mu laaj ci jikko ak melokaan ñu sàmm ko. Ne ñaareel bi mooy ñaari warteef yoo xam ne képp ku dëkk ci dëkk bi war na koo bàyyi xel, te mooy sàmm war may sëriñ bi ak sàmm war may dëkk bi. Ne ñetteel bi nag mooy ñaari xéewal wala ñaari tawféex yoo xam ne ñi dëkk ci dëkk bi am nañ ko, te mooy tawféexi aju ci sëriñ bi ak tawféexi dëkk ak sëriñ bi. Te xam ngeen sëriñ bi dëkk ak moom rek bari na ñoom lu mu ñaanal ci ay dëkkandoom. Gis ngeen bayit woowu ñu bind ci buntu kër gu mag gi rek, duuri wa maa lixtira min jiraani naajiyatun min jaalibil xusraani, ne mboolem ñi nga xam ne ñoo ay dëkkandoom, ay dëkkandoom dëgg-dëgg, Ñooñu suñ borom musal na leen ci sawara. Ngir loolu nag moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk suñ mbokki Baay Faal li mu leen dénk, ñoom ñu di ci taxaw taxawaay bu rafet. Li mu leen dénk di weesuwul rek fàttali nit ñi li taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi. Loolu nag taxawaay bi ñu ci war a am ñun ñëpp rek mooy kenn ku ne ci dëkk bi nga gëm ne yow la ko sëñ bi digal, yow yaa ko war a jot li ko dendal. Loolu bu ñu ko defee fi mu ne du ñu séentu sax kenn di ñëw di ñu jubbanti wala kenn di ñëw di ñu fàttali. Maanaam ndigal li kenn ku nekk rek na gëm ne moom lañ ko digal, moo ko war a taxawee, moo ci war a jiitu. Ñu xam ne ndigal lu individuel la doog a collectif, maanaam lu kenn ku nekk war a def la, mbooloo mi doog ko àndaat def. Ñu xam ne daal kenn wërtanik sax bañ Baay Faal ñëwoon na leen nii la, waaye ku nekk da ngaa war a gëm ne ndigal loolu ñëpp la ko sëriñ bi digal, ndax lu baax rek moo tax mu digal ñu ko, te loolu it ñëpp ci lañ bokk. Kon su ma doon tëj rek, sëñ Abdou Lahad, mel na ne waxtu wi ñu waxoon 5 minutes su ma ko defee dina doy. Bi ci njëkk mooy képp ku bëgg a xam li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mën naa dellu ci xasida ak Matlabul Fawzayni. Loolu moom mooy li wér. Sëñ bi li mu bëgg ci dëkk bi, ni mu bëgg dëkk bi mel ko, ni mu bëgg waa dëkk bi mel ko, jikko yi mu bëggul ñu am ko, képp ku dellu ci xasida ak Matlabul Fawzayni dina ko ci fekk. Ñaareel bi mooy dinañ ci gisee it ne sëñ bi li ñuy wax théorie ak pratique, day jiital pratique doo ko théoriser, wala sax da leen di boole. Maanaam sëñ bi wuute na lool foofu ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon yaxal ci dëkk yi ñu bëggoon, nga xam ne dañuy bind ay xalaat noonu rek. Waaye sëñ bi moom lii bi mu koy bind fekk na sax mu sanc dëkk bi ba noppi. Gis ngeen Masaalikul Jinaan gi nga xam ne ñu bari dañuy wax ne mooy gisuñu sëñ bi ci tasawuf, bi mu koy def fekk na mu woote yoon ba am ay 2 at, 3 at. Fekk na li sëñ ma Lamin di wax nan am ci ñi mu woote loon ay majaas yëpp am ci ñu ne ñu nekk Mbàkke di def ay karamaat, ay kii yu rëy, mu doog a nekk di yaxal li nga xam ne moom la gis ci tasawuf. Xoqal bu kaw bi mu koy bind mi ngi fii ci Touba, fekk na mu seexal ñu dul jeex, xettali ñu dul jeex. Loolu day wane ne kon sëñ bi du koy toog noonu di yaxal rek, waaye day li muy jëf dafa gën a fës li muy wax. Waaye it mënees na cee jàngatee ne xasida gi di Matlabul Fawzayni, discours bi ci sëñ bi def ñaari wàllaam, bu dee diggante sëriñ bi ak boromam da ko ciy ñaan ak di ko sant, waaye bu dee diggante sëriñ bi ak njaboot gi nag da leen ciy digal ay ndigal yoo xam ne dañ ko war a jël def ko feuille de route ngir mën a jubbanti dëkk bi ba faaw. Waaye it xam ngeen ne dëkk bi sëñ bi li mu koy bëgg bëgg, li mu koy fonk fonk, 7 at rek la fi ne, 7 at rek la ne ci dëkk bi mu fi génnee duggaatu fi lu dul keroog bi muy ñibbisi. Waaye danañ ci xamee ne buñ ko génnewutoon dëkk bi ak génne gi li ci juddoo, kon tey jii Sénégal dana àgg fu sore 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 ci mbaax, ci njub, ci diine. Sénégal bu fekkoon Sëñ Tuubaa génne wuñ ko Tuubaa, programme bi mu tegoon mu wéy te dara gàllankooru ko, kon heure bii moom Sénégal leneen la ñuy wax ci wàllu diine ak wàllu jikko. Ndax anam bi mu ko doon defee it da ko doon déconcentré, da doon décentralisé. Ndax xëy na Tuubaa la nekk di tarbiya, waaye comme tarbiya ba gis ne mel nga ni mu bëgg, mu roof la mboot, yebal la ne la demal dellu fa nga jóge woon. Boo demee ba dëkk ba nga dëkkoon doo dugg ci dëkk bi, da ngay dem ba jub leen sañ ci wet gi, waaye diir bu gàtt nga fay def ñëpp fàq si ñoo fekk si la, ndax li ngay indi duñ ko mën a muñ. Loolu bu ñu ko defoon diggante bu gàtt, dëkk bi day mujj toj. Moo tax gis ngeen ango xaw ma tubaab boobu ñëwoon doon def recherche ci sëñ bi, bokk na ca rapport bi mu bindoon ne Ahmadou Bamba mi ñu gis daal buñ ci jugut yeneen Ahmadou Bamba lay créé. Ndax day mel ni sëñ bi ñëwutoon rek ngir defar nit ñi, waaye da doon defar nit ñi ak leneen. Moo tax bi mu ne bëreet mu defar ñu defar nit ñi, moom mu wéy ci ab liggéeyam, ndax liggéey bu mag bii mu liggéeyee woon sanc na tubaab ba jóge fi doo ko dem liggéey, kon am na leneen lu mu doon def. Waaye it waxtaan wi jaare sa ci jàngate it ne tubaab yi wax dëgg gàllankoor nañ lool liggéeyu sëriñ bi nag, lool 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 sax. Li sëñ bi bëggoon moom tubaab yi wax dëgg gàllankoor nañ ko ci lu bare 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 bari. Moo tax mujj gi xam ngeen daan na wax ne bokk na ci sama cat ñàkk a mën a toog Tuubaa dafa jàngale alxuraan ak dafa jàng ak dafa yare, ndax xam na ni génne gi ñu ko génne moom yàq na lu bari ci gisin mi mu amoon ak projet bi nga xam ne moom la amoon ci yar nit ñi, donte suñ borom fay nag ko ci geneen anam nag. Kon yooyu yëpp yu ñu war a bàyyi xel la, taxawaay yooyu nag ngir ñu mën koo taxaw, ñi dëkk ci dëkk bi ngir ñu mën a taxaw li leen ci war, faaw ñu bàyyi xel lii nga xam ne moom la sëriñ bi wax ci ay bëgg-bëgg yoo xam ne moom la wax ne moom la bëgg ci dëkk bi, te mu nekk ci biir Matlabul Fawzayni. Waaye faaw it kenn ku nekk ci dëkk bi gëm ne lii maanaam ndigalul kenn la, kenn bu kenn gëm ne rek waa maanaam ci misaal jumaa ji waa Muxaddamatul Xidma ñoo koy taxaw, ñoo ko war a jubbanti, waaye ku ñëw ci jumaa ji sart yi ñu fi teg rek mën nga cee jaar, da nga leen dimbale ñoom ci taxawaay bi ñu war a am.
Tey di nga tënku ci ndigal li. Naka noonu Baay Faal yi nga xam ne ñoom lañ taxawloo ci dëkk bi ak beneen kuréel boo xam ne rek am na fu ko sëriñ bi liggéeyloo, kenn ku nekk ku ne ci dëkk bi daa war a gëm ne moom ndigal li ci moom la déparé. Waaye it mboolem xéewal yi nga xam ne am na fi ak doole ji nga xam ne am na ci yoon wi, war nañ cee xalaat suñ kem kàttan ngir rek lépp lu mën a jëmmal dëkk bi ni ko sëriñ bi bëggee, moo xam ci wàllu njàng la, moo xam ci wàllu paj la, moo xam ci wàllu sécurité la, moo xam ci wàllu yee nit ñi, surtout loolu sax, surtout loolu, ndax Touba ni mu demee léegi ci wàllu démographie, ñii ñëw di sanc si, ku ñëw day indaale jikkoom, indi yaram. Bu ñëwee nag mën naa bañ a amee jikko li ñuy woowee jikkoy waa Touba, waaye dañoo war a xam ne rek l'islam diine jàngale la, diine fàttali la. Kon wala fas naa fexe jàkka yeeg kilifa yeeg ku ne gox bam ne mu def kem kàttanam ci di yee mbooloo mi, di leen fàttali li ñu fi indi woon tey ak ëllëg ba ñu fi, te mooy sàkku ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag moom la kilifa yi xam ba Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñoom ñëpp ak kilifa yoon yëpp, kenn ku nekk kem kàttanam def na ci lam man. Ñu ñaan suñu borom mu fay leen yiwu bari ba tey jii Touba doon dëkk bi nga xam ne dëkk bu lislaam di ndamoo la, dëkk bu lislaam di tiitaroo la, dëkk bu lislaam di taaroo la. Loolu nag li leen ko may rek mooy yii sëriñ bi waxoon ne moom la bëgg ñu def ci seen kem kàttan. Am na geneen wet nag gu bokkut ak gii ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, xasida gi am na jaani fikri bu ci ne, mooy lii ñu doon wax ci li ci sëñ bi dëxëñ ci ay xalaat ak yu demee ni ko doon. Waaye am na nag beneen jaanib ruuxaani wala jaanib nuuraani wala irfaani bu ci nekk bu gën a xóot, boo xam ne jàpp naa ne sax boobu moo taxoon mag ñi fonk dëgg ba daa ko jàng di ko jàngalu. Am na ci suñu mag ñi ñoo xam ne dañ daan wut sax ñu leen koy jàngal. Gis ngeen Cheikh Mouhamadou Mountakha ndigal li mu ci mujjee joxe, ku ko mën a jàng bis bu set, ku ko mënul mu koy jàng ay bis gu ne, ku ko mënul mu koy jàng weer wu ne. Loolu xalaat yi taxul muy wax dëgg la, xalaat yi ci la bokk ngir nit ñi xam li ci ne, waaye am na meneen mbóot mu ne ci biir nag moo xam ne murid yi nañ ko xool rek, ñi ko ci xam xam nañ ko, ñi ko ci xamul tamit nañ ko jël durus ko te xam ne am na suñ borom nangu na ko daal ci gàttal. Matlabul Fawzayni suñ borom nangu na ko ni mu nangoo lépp lu sëñ bi bind. Moo tax yàlla nañu ko sëriñ bi suñ sëriñ bi yàlla nañu ko suñ borom fayal, dolli ko ngërëm, dolli ko tawféex. Li mu bëggoon te daan ci sonn fii bi mu fiy ñëw metti woon na lool ci moom, mu daj fi lu ne ngir bëggoon a jëmmal diine ak lu ci aju rek. Yàlla na ko suñ borom defal ci loolu lu kawe njortam, dolli ay mayam, dolli ay darajaam, dolli ay maqaamam. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma, di jéggalu ci kàddu yi, xam naa lu ci dëng rek ci man la, lu ci jubit ñoom lu jub rek lañ bëggoon ku ko wax. Maa ngi jéggalu bu baax, fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ Mamor Mbàkke Amdi ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne doon nañu ko defal, doon ñu jàngatal ak a faram-pàcceel xasida gi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni. Muy niñ ko waxe woon ci tàmbali bi léegi, gis ngeen ne ñi doon topp waxtaan wi ak ñi fi teew jariñu nañ ci, am nañ ci lu kawe njort. Xasida gi kat sëriñ Mamor indi na ko noo xam ne sax kawe na niñ ko xalaate woon, ndax jàngat na ko ci ñetti tomb ni mu ko waxe woon ci tàmbali bi. Ci tomb bu njëkk bi nga xam ne indi na ko ci waxtaan wi ci tàmbali bi, muy tënkal nañu Touba. Xam nga ne Touba rek doy na sëkk waxtaan ngir waxtaane dëkk bi rek, fi ko sëriñ bi tegoon ak ni mu ko fagge woon ak ni ko sunu borom joxe woon. Nga xam ne dëkk la boo xam ne moom dong moo ko sanc, néeg bi mu fi njëkk a def sax moo ko defal boppam. Nga xam ne nekk na ci àll bi ab diir bu yàgg, kenn xamut fu mu nekk, bañ ñi ko doon wër si dañoo ñëw fekk ko fi mu nekk, mu làkk fi làkkum ngeer boo xam ne moo ko defal boppam. Bokki taalibe yi doog a dem indi bagage yi ñëw, waaye mu nekk fii ab diir bu yàgg boo xam ne ñi sañoon a laaj, ñi ko sañoon a laaj ngir xam ci moom li tax mu nekk ci diir bu yàgg bi mu nekk fii, biñ ko laajee daf leen a wax jagle yi nga xam ne sunu borom defal na ko ci dëkk bi ak yim ko fi dig. Kon nag dëkk la boo xam ne sëriñ bi ci boppam fonkoon na ko lool ba moo ko gënaloon dëkk bu nekk ginnaaw fadul fa sangam bee tëdd. Loolu kon mat naa bàyyi xel lool. Ñaareel tomb bi li taxoon a jóg waxtaan wi dëgg-dëgg muy jàngatal ñu xasida gi di Matlabul Fawzayni. Ni mu ko waxee ci jeexital bi, xasida gi barke mi ngi ci, ay dénkaane mi ngi ci, waaye ay jaaj ji mi ngi ci, ak ay waare mi ngi ci, ak laabiire nit ki bëgg a dëkk Tuubaa it mu xam ni mu fiy dëkke. Mën nañ koo tënk rek ci ñaari bayit ci nga xam ne dana yóbbaale jàngat xasida gi ak tomb bu mujj bi mu doon wax, muy ñi dëkk ci dëkk bi nan lañu war a dëkk ci dëkk bi. Wa jannatan li dhalikin muridi wa junnatan han haatikin maridi.
Maanaam ki nga xam ne dafa jub te bëgg lu baax te nekk fi, dëkk bi moom àjjana lay doon ci moom. Loolu ñi fi nekke lu baax xam nañ ko te ñi ngi koy dund. Waaye ab pakk lay doon tamit ci képp koo xam ne dangaa doon mariit, nga xam ne dangaa fas yéene li ñu fiy tere nga di ko def. Loolu moom su boobaa soo teewluwut jéem a jubbantiku it, moom it dana am luy ñëw di la fexeel. Waaye wa man fahan li kulli haadin muslimi, waaye wa mad fahan han kulli haadin mujrimi. Sunu mbokkum taalibe, sunu magum taalibe Serigne Cheikh Gueye, Oustaz Serigne Cheikh Mbacké, Serigne Cheikh Awa Balla Gueye, mas na ma dégg mu an bayit woowu li tax mu am solo te mat a jàngat mooy gis màggatum bandim Tuubaa lu jafe la. Maanaam ñaare màggatum bandim Tuubaa moo xam ne da nga koy xam mu judd ba màggate fi, lu jafe la, ndax bala fee àgg ci yenn at yi rek yetu mat fax wi ñëw jële ko fi. Kon loolu tax na sëriñ bi di gàttandoo taalibe yi ngir di leen laabiire, xam ne sëriñ bi li mu bëgg ci dëkkam bi mooy am, te lim ñaan ci barke bu fi am, ñaan ko it ci xéewal, ñaan ko ci kaaraange ba ku fi am xéewal sa xéewal ñoŋ ko. Loolu war naa tax ku fi liggéey ba am xéewal nga bañ a bew, ba bañ a ñàkk a sàmmonte ak li fi sëriñ bi bëgg. Ndax dëkk bu nekk nag wala kër gu nekk la fa borom bëgg mooy la fa war am, te sëriñ bi li mu bëgg ñaan ko fi mooy loolu. Tax na kon dénkaane yi nga xam ne ak daale yi nga xam ne sëriñ bi def na ko ba tax mu sàkk benn kuréel ngir di leen sàmm loolu, sàkk benn kuréel ngir ñuy sàmm wormay Tuubaa. Mën nañoo wax ne kon képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi am nga responsabilité ci liggéey boobu, tàmbalee ko ci sa kër ak ci sa barab ak ci say gox. Waaye it nga wormaal sëriñ bi ngir xéewal gim la defal ci dëkk bi ak jàmm ak kaaraange gi ci nekk ak coono yi nga xam ne daj na ko ngir ñun. Kon loolu war naa tax képp kuy dëkk ci dëkk bi nga bàyyi xel loolu. Kon sëriñ bi dafa mel ne andi nga ay jàngat yu wuute ci bayit yoo xam ne sëriñ bi def na ko, surtout rawatina nim dénkaanee niñ fiy nekke. Kon mbokk yi, waxtaan wu mat a déglu, wu mat a teewlu mi ngi nii, sëriñ Mamor doon ko waxtaan. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci dëkk bi, war ngaa bàyyi xel tomb bi ca di ko jàngat, di ko déglu saa su nekk. Waaye nga war a fas yéene xam Matlabul Fawzayni bi mu doon jàngat, di ci barkeelu, di ci aaru, waaye nag di jëfe li nga xam ne mooy li ci sëriñ bi dénkaane. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal sunu borom defal la tawféex ak taysiir, defal la it kaaraange, yokk sa xam-xam ba li nga bëgg liggéeyal sëriñ bi lépp nga def ko bi barakati Xaadim Rasul. Ñi ngi sant it bokk yi nga xam ne teewoon nañ fii ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom it defal leen tawféex. Ni mu ko waxee léegi, sagam Matlabul Fawzayni lañ doon jàngat, di jàngat kaaraangeel dëkk bi, sëriñ bi it am ñu mu ko dénk, ñooñu it bokk na ci ñi fi teewoon ci jataay bi. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, muy sunu bokk yi nga xam ne ñooy waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee ñi ngi sant bokk yi ñu doon topp yépp it ci MKTV ak CMT TV, waaye ñi nga xam ne dañ koy topp ci teg gi nga xam ne As-Samadiyya TV danañ koy tegaat, ak Timis mi nga xam ne moom it dafay teew saa su nekk, waaye Lampal télévision yi di ko jàllale en direct. Tey jii bokk na ci tasukatu xibaar yi fi teew yépp, ñu mel ne Gabo Production ak ñu ni demee. Waaye site internet yi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy jël waxtaan wi di ko jàllale, ñoom ñëpp it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu bokk yi fa nekk di ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Niki noonu RTS national, muy rajo télévision nationale, ñoom it danañuy baamu waxtaan wi, ñu koy déglu fu nekk it ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon su ko defee dañu leen di fàttali tomb bi nga xam ne war nañ ko waxtaane suba, muy tomb bu am solo moom it, te méngoo te ñëw ci waxtoom tamit, te ñëw ci waxtoom. Démb doon nañ waxtaanee citoyen bi wala doomu aadama bi nga xam ne dafa war a tànn njiit, lan njiit la war a tànn ak lu ko ci lislaam sant. Suba ñu war a waxtaane kon leetar bi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso da ko bindoon buur bu ñuy wax Ngaladu, mel ne président de la république rek bi war a falu. Sëriñ Mbàkke Buso bindoon la ab leetar di wax, di la wax njiit li ñu war a li falu nan la war a jiitee ab dëkkam ak comportement yi mu war a yor, muy lisaanul xaq yatakallam, muy leetar boo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso bindoon na ko buur bu ñuy wax Ngalanu, di ko ci dénk ndénkaane yi njiitul réew ni mu war a mel. Kon ñi ñuy war a fal ñoom it war nañoo teewlu waxtaanu suba wi ngir man cee jariñu. Loolu nag ki koy def mooy sëriñ docteur Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane, incha allah suba ak jàmm docteur Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane moo koy def. Kon ñi ngi fàttali bokk yi bëgg yónnee ay laaj ngir mu jëm ci fataawa yi, mën nañu ko yónnee ci WhatsApp wala ñu wootee joxe laaj bi su ci 78 689 28 28, 689 78 689 28 28. Kon ñu ngi leen di dig daje suba ak jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.